Muhammadu, Muhammadu, ya alamina, Muhammadu, salatu rabbi wa salami ala habibi khairil anam.
Dëgg la. Yes, sir. Dëgg la, dëgg la. One, two, mic test. Jërëjëf waay, jërëjëf. Naka nag bi yomb tey lii. Ndeysaan. Allo, allo, one, two, one, two.
Yaa ñu indil ngeen gi diine, yaa ñu indil ngeen gi téere.
Salaamaaleykum.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu, Muhammadu.
Dëgg la.
Ya alamina, Muhammadu, Muhammadu ibnu Abdallah. Ya alamina, Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Fii si Ndaw Sound Entertainment.
Muhammadu.
Ndeysaan.
Muhammadu ibnu Abdallah. Ya alamina, Muhammadu.
Fii si Ndaw Sound Entertainment. Ànd ak tey kan suñu jigéen, suñu xarit, di ndaanaan bu mag, di Faye Ngom. Donc suñu artiste bi nga xam ne ñun dañ ko war a tiitaroo. Ndeysaan. Ndeysaan Ngom.
Alamina, Muhammadu. Xayru xalqillah, Kuraysin yaay seen ya alamina, Muhammadu ibnu Abdallah. Kuraysin yaay seen ya alamina, Muhammadu. Xare na Badar daan, xare ya Ramadan. Ya alamina, Muhammadu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Muhammadu ibnu Abdallah. Ya alamina, Muhammadu.
Askani Gambia, askani Sénégambia, tey nag waxtaan bi tey suñ artiste, suñ ndaanaan di ki nga xam ne mooy Faye Ngom, nekk ba Gambia, doon international artiste. Tey nag moom lañ am fii si Ndaw Sound Entertainment. Ñu ngi bëggee ñëpp, di leen ziyaare bu baax bu baax, di wax ne amuñ kenn ku dul seen mbokk artistes yi, amuñ kenn ku dul seen mbokk yi, ñi nga xam ne ñooy def ba mu baax ci wàllu aar, ñi nga xam ne ñooy teral buur di teral baadoola. Lu xew rek ñu ne géwél dañuy oo. Kon baax na buñ doonee artiste, doon daanaan, xam seen nit ñi, di leen wane ci kàttanu Yàlla, parce que nit ki amuloo kenn du dul sa mbokk, nit ki mënuloo tiitaroo fenn du dul sa dëkka. Kon ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen wax ne happy Sunday all friends and family. Waxtaan bi tey, musique bi tey ak kan la ñu ne Faye Ngom, nekk ba Gambia. Kon ñu ngi leen a bëggee bu baax bu baax, di leen ziyaare bu baax bu baax si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wéy bi mu wéy nag, mu ngi ko wéy Rasulullah, ndax Rasulullah rek la Faye mën a woy loolu ci loolu. Kon Faye Ngom, ñu ngi laa bëggee bu baax bu baax, di la wax ne di la welcome fii si Ndaw Sound Entertainment, di la wax ne tey bés bi sa bés la, bés bi yaa ko moom, ñëpp a ngi laa xaar, ñu ñëw jàkkaarloo askan bi, wane sa bopp, wane li nga mun, ndax aduna bi xam ne li nga mun bari na. Kon ñu ngi laa ziyaare bu baax bu baax ci barke Yonent bi Ngom, di la xaar fii ci Ndaw Sound Entertainment, di si ànd ak te kan, di si ànd ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Diawo, moom mi nga xam ne mooy buuri buur ñi. Ibrahima Diawo moom mi nga xam ne bu waxee rek ñëpp dégg. Ñu am suñu artiste nag, bugga leen a wone ci askan bi pour ñu xam ne wax dëgg ne Yàlla, Gambia bari na ay artiste, waaye ñun ñoo leen mën a jàppale te ñun ñoo leen mën a wone.
Kon Faye Ngom tey moom lañ am tey fii si Ndaw Sound Entertainment, fas yéene jàkkaarloog moom. Jërëjëf suma jigéen, suma xarit Bineto Nderi Mbay, ma ne ko ñu ngi laa ziyaare bu baax bu baax, di la jaajëfal, di la wax ne la welcome to Ndaw Sound Entertainment from Norway. Waaw, tey nag ku ñu am nag mooy Faye Ngom, artiste la, ndaanaan la, international la, bu woyee rek ñëpp kontaan. Faye ñëpp xam nañ ko. Ku dégg Musa Ngom rek di nga xam kuy Faye Ngom, nga dégg Mbaye Guèye di nga xam kuy Faye Ngom. Ndeysaan. Kon Faye, gàcce ngalaama, bés bi sa bés la, yaa ko moom. Jërëjëf. Mon sista, maa ngi laa nuyu bu baax. Ma ne ko Bineto, maa ngi laa nuyu di la ziyaare, suma jigéen, suma xarit, di nuyu suma jigéen yëpp. Ndeysaan. Jërëjëf waay. Xam naa ne bu kanamee tuuti rek dinañ door waxtaan bi, ànd ak suñuy artiste ak suñu guest bi tey, ànd ak kan keneen, beneen ndaanaan bu mag mooy Ibrahima Diawo. Ndax Diawo, wax dëgg neex Yàlla, moom it nekk na koo xam ne mu ngi jàppale askani Gambia ci lu mun a doon, ci boor bu nekk rek Diawo ngi jàppale. Kon ñun tamit dañu war a topp si gannaawam tamit, def ni moom, di jàppale suñuy mbokki artistes yi, nga xam ne Yàlla rek ay buur. Waaw, kon yal na jàmm yàgg ci biir Sénégambia, yal na jàmm yàgg suñu biir. Fii si Ndaw Sound Entertainment nag, lu ñu am rek mooy kuy wane suñu nit ñi, kuy def lu baax ñu wane ko, kuy def business ñu wane ko, kuy try bu ko ñu see boole ñu wane la. Loolu mooy Ndaw Sound Entertainment. Kon Ndaw Sound Entertainment nag ñu fi pour ñëpp. Waaye di bëgg tamit, di ñaanal tamit Gambia, feebar bu fa nekk, yal na ko Yàlla saafaral si barke Yonent bi. Kon ñu ngi xaar ki nga xam ne mooy suñu gan, di suñu xarit, di Faye Ngom. Kii nag moom moom bés bi. Kon ngeen dégloo ko musique bi ba si kanam tuuti. Jërëjëf. Ndeysaan. Ndeysaan. Ñu tege ko musique rek ba si kanam tuuti, su ko defee ngeen dégg. Kooku Pam Mboup. Dëgg la.
Yaa ñu indil ngën gi diine.
Ndeysaan.
Yaa ñu indil ngën gi téere.
Dëgg la.
Muhammadu ya Rasulullah. Muhammadu, Muhammadu, ya alamina, Muhammadu.
Ndeysaan.
Muhammadu ibnu
Dafa teewaay. Da ngeen di baalaat rek, waaye bu kanamee tuuti rek, Faye Ngom dina dugg si. Te su ko defee ñu barkeelu si li nga xam ne mooy suñuy artiste, suñuy ndaanaan. Waaye di nuyu Mbaye Guèye, di jaare tamit ci waa Kër Moussa Ngom tamit. Laay walaay. Ñoom Youssoufa Ngom yëpp ñu ngi leen nuyu. Di nuyu artiste Gambie yëpp. Ndeysaan. Aha. Ndeysaan.
Xayru xalqillah, Quraysin yaay seen yaa alamina.
Ndeysaan. Jërëjëf waay.
Ibnu Abdallah.
Ndeysaan.
Quraysin yaay seen yaa
Xam nga ne ku dégg baat yi, xam ne ñu am nañ ay ndaanaan yu bëri, muñ leen foyee. Ñu leen ñu wane suñu ndaanaan yi, jàppale leen. Suñu ndaanaan yi nga xam ne wax dëgg ne Yàlla, luñ def mu neex te lu wéy mu neex. Kon ñu leen a jaajëfal bu baax a bu baax, di leen wax ne fii si Ndaw Sound Entertainment, live and direct ak kan, Faye Ngom. Kon ñu ñëwaat ak beneen track bi nga xam ne Faye woy na ko. Den bu nga xam ne bu dugasee rek, dinañ continuer programme bi, incha Allah. Jërëjëf waay.
Ndeysaan. Happy Sunday, happy Sunday to all friends and family. Jërëjëf Gambia, si kaw si kanam rek. Ay waay. Ndeysaan. Jaajëfate waay. Aha. Ndeysaan. Waa, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Ndaw Sandene borom Ndoukoumane, ñu ngi laa nuyu. Jërëjëf Fatou, ñu ngi laa nuyu bu baax bu baax. My sister, ziyaare naa la. Jërëjëf waay. Ndeysaan. Aha. Dëgg la. Askani Gambia, askani Sénégambia, si kaw si kanam rek, fii ci Ndaw Sound Entertainment. Jërëjëf Fatou, my sister, maa ngi laa ziyaare bu baax bu baax. Jërëjëf waay. Waaw. Jërëjëf waay. Ndeysaan. Ndeysaan. Jaajëfate. Ngeen ñoo baalal rek, ndax tey suñu invité mu ngi fi Gambia, waaye xam naa ne léegi tey rek dina dugg fii jàkkaarloog Ndaw Sound Entertainment. Jërëjëf. Asum. Ndeysaan. Ngeen baal ñu rek, waa, jaajëfate, jërëjëf waay. Ndeysaan. Hello. Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, da nga ko ubbi rek. Waaw, soo paree, soo paree nga ubbi rek. Waaw, kay, da nga ko ubbi rek, nga def ko rek. Non, ñëw ko rek. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Fatima Yaay Diop, jërëjëf, ñu ngi laa ziyaare bu baax a bu baax. Ñu ngi laa ziyaare suma jigéen, suma xarit. Jigéen ñi Diop Malick, yaa ngi ci biir. Jërëjëf. Ndeysaan. Waa, jërëjëf Fatima Yaay Diop, jërëjëf Fatou. Ma ne ko fi nekk ñu ngi laa nuyu bu baax a bu baax. Di nuyu suma jigéen yëpp, di nuyu ñoom Yaamu Fay yëpp, ñu leen a bëgg waaye fii ci Ndaw Sound. Jaaraama, jërëjëf. Waa, dégg nga, ñoo baalal rek, bu ñu invité nag mu ngi ba Gambia. Ndeysaan, mbokk yi, ñu ngi jéggalu ci diire bi tuuti. So moo tax li nga xam ne mooy Faya Ngom si musique am yi, maa ngi ko play agum, su ko defee nit ñi mun a xam kan mooy Faya, ndax artiste la te ndaanaan la te koo xam ne la Gambia ñëpp la baak ci wëy, Gambia ndaanaan yëpp la woyal ba Sénégal. Kon baax na tamit ñu wane suñ nit ñi, ndax Gambia xam ne ñu ngi amee ay ndaanaan, ñu ngi amee ay artistes yu mag ci biir dëkk bi. Yaa ngi gis ñoom Pa Omar Diak, ñëpp a nga Amérique, ñoom Maslo, ñoom Maam Tamsir Ndiaye, ma ne ko ñëpp, ñëpp, ñëpp a nga fa. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen a bëggee bu baax a bu baax. Suñu dugal na di ki nga xam ne mooy Ibrahima Diawo, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla mu ngi jàppale ndaw ñi, mu ngi jàppale mag ñi, Jaawo lu mu def ci Gambia bari na ci wàllu artistes yi, te ba tey mu ngi taxaw di jàppale artistes yi Gambia yi. Jaawo, ñu ngi laa gërëm bu baax bu baax, di la ziyaare, di la welcome to Ndaw Sound. Tey ku ñu am tey mooy suñ jigéen, suñu xarit di Faya Ngom, nekk ba Gambia, doon artiste bu mag. Kon mu ngi connect nag, waaye Jaawo, ñu bàyyi rek nga nuyu askan bi, su ko defee ñu tegagu musique yi Faya tuuti. Te mu dugg rek jeexal, incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Ndaw Sounds, Badou, di nuyu sa fans yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi si plateforme bi di seetaan. Badou, wax dëgg neex Yàlla, li nga wax ci ñun, lu ko ëpp mu ngi ci yow, ci mbaax ak rafet. Ndax dañ de wax ni nit ki, boo leen bokkee mbir te li ngeen bokk mënu leen ko séddoo, ku nekk da nga rafetal jëmale ci. Te yow xam nga ne aar bi ñun ñoo ko bokka. Nga ci biñ ko waar yow it di ci def lu am am solo, macha Allah, tabarikàlla. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla def la mag. Nga invite tey nag ndaanaan, kenn ci ndaanaan yi. Mu yàgg a jàppale artistes yu baree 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 bare. Bu ko neexoon ndamu. Ndax nit ki mënoon ngaa toog rek ne Musa Ngom baay la ci man, loolu rek doy na dentité, ndax Musa ak Pa Ismaila Ngom ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ak yaa Mariatu. Ak ñeneen ñi, yaa ngi dégg, Antumaan di seen baay, mënoon ngaa ndamu em ci loolu rek ndamu. Faya woykat la, dramatiste la. Foo ko nama ci aar bi mu ngi ci. Oyofam ak wàccee boppam moo tax mu yàgg a nekk backing vocalist. Faya dafa awu ñoom Mbay Géey, ñoom maa jigéen, artiste bu jóg, ñoom Samba Suso, ñoom ñëpp def na liggéey naa ñoom. Gis naa ko ba rappers yi sax Faya daf leen a jàppale. Kon Badou, ku mel noonu tey ñu créétal ko plateforme, war nañ ko mun a ñemeloo ba mu xam ne moom it lim yàgg a liggéey, yàgg koo taataan ci ron bari na. Ñun ñoo moom ñoo bokk a yete. Xam naa ne du ma guddal sax, dama bàyyi ba mu dugga ba pare, man li ma def si introduction ci moom, ma def ko, ñu déglu nga teg wuyu Faya yi, xam naa ba ci kanam moomu dugga, ndik internet beeg taw beeg yooyu Gambia daf dee xaw a nekk problème. Waaye kontaan nañ, Badou.
Loolu sax moo am, mu ngi connect sax, waaye fi mu nekk nii xam naa connexion bi moo am problème tuuti. Waaye Faya ndaanaan la, parce que Faya international la. Faya woy na Simba, woy na lu baat na artiste mag yëpp si biir Gambia. Ba pare baatam bi baat boo xam ne la, benn la si baat yi. Maa ngi dégg mu ngi woy Rasulullah yi. Xaaral ma seet woy bi dinaa ko mën a amaat. Bu defee ñu tegal ko gars yi tuuti ñu déglu.
Dëggal.
Ngeen dégg baat bi, ngeen xam ne kii ndaanaan la. Ndeysaan. Sëñ Ngom.
Muhammadu, Muhammadu, Yaaro alamina, Muhammadu, Yaaro alamina, yo, ne benga me nelaw.
Ndeysaan.
Yonen, yonen, maami yonen, yonen la faral nabi do. Muhammadu, Muhammadu, Yaaro alamina, Muhammadu. Abdallah di baayam, Aminata yaayam. Makka la juddoo, gën ji mbindéef. Muhammadu, Muhammadu, Yaaro alamina, Muhammadu. Ku fi neex baat, te wuyuloo yonen, way wanir na lool te xamuloo ko. Muhammadu, Muhammadu, Yaaro
Waaye ñu ngi jégalu rek mbokk yi, Faya nag mu ngi connect fu mu nekk nii, waaye Gambia taw bu bëri bi moo waral connexion bi doy waar nii, waaye ñu ngi ko welcome. Ndeysaan. Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Ñu jëf waay.
Cey Ngom.
Yaa ñu indil ngeen gi teere.
Dëgg la.
Muhammadu ya Rasulullah. Muhammadu, Muhammadu.
Ndeysaan.
Ya alamina. Muhammadu, Muhammadu ibnu Abdallah.
Waaye mbokk yi, ma ne ko xam naa ne lii dinañ ci wax tuuti parce que waaye mu ci line bi mi ngi ñëw, bu ngi ci koom, waaye Gambia connexion bi foog naa taw bi ak yooyu moo waral. Waaye ku ne Faya Ngom rek, Gambia ak Sénégal seen bopp war nañoo mën a xam kan mooy Faya Ngom.
Ah kay.
Dem na fu nekk, international la. Te ku dégg baatam di nga xam ne baati international, baati international la. Ndax ku wéy si bale group, wéy si international bale, wéy ngoyaan, wéy ay simba, wéy ay lamba. Gambia nag ñoo nekk dëkk boo xam ne rek ñoo xamul seen nit ñi, waaye fu mu nekk nii ñun pare nañ pour taxaw pour ñu xam seen nit ñi. Ndax ñu ne balaa nga laax jaay nga laax def ci kër gi nit ñi lekk.
Ah kay, ah kay.
Kon The right time, parce que démb rek maa doon wax ak Pa Omar Diak, moom tamit mu doon wax lu daw yaram ci wàllu aar. Kon Gambia, maa leen a wax ne ngeen try di gëstu seen artistes yi, may leen fit ñu ñeme, ngeen wan na leen ne ñoom la, ndax soo leen wane ne ñoom la rek dina métti ak ñoom.
Dëgg la.
Waaye kenn du Faya Ngom, ñu ngi ko béggee bu baax bu baax moom it. Xam naa ne fu mu nekk nii, waaw.
Ok, mu ngi noonu, Faya dugg na.
Mu ngi noonu Ngom, ndeysaan. Yaakamti woon ne te namoon nañ la. Gambia namoon nañ la, ñëpp namoon nañ la, Faya. Ñu ngi laa welcome fii si Ndaw Sound Entertainment. Di si ànd ak mag, di si ànd ak suñu xarit, di si ànd ak koo xam ne Gambia si boppam, artiste buñ dégg, boo ne Ibrahima Jawo rek, xam nañ kan mooy Ibrahima Jawo, ndax moom moo yoon borom Sud FM. Artiste yu bëri moo leen welcome. Man mii nekk international artiste, moo ma njëkk a interview biir Sud FM. Moo ma ñemeloo won ma doole. Kon moo tax saa yu nekk rek dama dee kontaan ci Jawo, saa yu nekk dama dee kontaan. Saa yu ma ko déggu ma ko, dama dee xam ne fi ma àgga tey ci la bokk. Ndax lim ma wane Sud FM noonu daf ma mayoon doole ba nga xam ne dama si mujjee am contrat, génn Gambie dem Hollande. Kon Jawo, ñu laa jaajëfal di la wax ne la jërëjëf saa yu nekk rek.
Jërëjëf Badou.
Te ñu ngi welcome ki nga xam ne mooy suñu jigéen, suñu xarit di Faya Ngom. Ñu ngi laa wax asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Dégg la.
Ñu ngi laa nuyu bu baax.
Ñu ngi laa nuyu bu baax. Dégg la, jërëjëf.
Di nuyu suma brother boobu toog, suma historien boobu. Ki Ibrahima Jawo Seri Lama. Baye Mari.
Waxati ko.
Kontaan trop.
Doole ma ko.
Ndaw Sound.
Doole ma si.
Kontaan naa trop. Maa ngi nuyu ñëpp nag. Ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Diaspora bi, ñi nga xam ne askan wi yëpp a ngi déglu. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop.
Waaw, dëgg la Faya, li ñoo def rek mooy dañ la bëgg a bàyyi nga nuyoo askan bi, nga wan ñu yaay kan, fan nga jógee, fan nga juddoo ci Banjul. Su ko defee Gambia xam tamit, diaspora bi xam yaay kan.
Man maa ngi tudd Fatou Ngom. Waaye xam nga rek nickname bi mooy Faya. Faya la ñëpp xam ni suma tooma Fay la santa.
Dëgg la.
Faya boobu moo lang, waaye Fatou Ngom laa tudda. Di Gambian, juddoo fii ci Banjul, ci capital bi. Mantel Street, di doom si Ajaratu Nancy Mbay, late Nancy Mbay, ak Alaaji Ismaila Ngom, late Alaaji Ismaila Ngom. Maa ngi nuyu askan wi yëpp nag. Gambian laa boo xam ne maa ngi ko puukaroo bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama kontaan ba mënuma wax fu ma toll nii. Ndax Ndaw Sound Entertainment tey fii na toj. Waaw, tey fii na toj parce que suma brother ngi toog, suma lord mu ngi toog, dama kontaan.
Dëgg la.
Dama kontaan.
Waaye li ñoo njëkk a def mooy, Jaawo.
Waaw, Badou.
Bala ngaa ñëwagum si Faya, wax ñu tamit kan mooy Faya, ndax yow soo ñu waxoon kan mooy Faya, ñun duñ ko wax kan mooy Faya.
Dëgg la.
Dañoo déglu rek benn track bi Faya bu mu woy Rasulullah. Su ko defee, waaw, nga wax ñu si Faya tuuti.
Dëgg la. Baax na, jërëjëf.
Muhammadu, Muhammadu, Ya alamina, Muhammadu, Muhammadu ibnu Abdallah, ya
Ndeysaan.
Muhammadu, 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 yaa alamina, Muhammadu, yaa alamina. Yonen yonen la maami, yonen yonen la, ku faral nabi doo. Muhammadu, Muhammadu, yaa alamina, Muhammadu. Abdallah di baayam, Aminata yaayam, Makka la juddoo, gën ji mbindéef. Muhammadu, Muhammadu, yaa alamina, Muhammadu. Ku fi neex baat te wuyuloo yonen, way wanil na lool te xamul Muhammadu.
Waaw, Jawo.
Badou.
Lii fii lañ ko mën a emale, bu ko defee ñu bàyyi la nga wax ñu kan mooy Faye.
Badou, kontaan naa bu baax a baax a baax. Ñuy dellu di la gërëm, Ndaw Sounds Entertainment. Nga dalal nag kenn ci ndaanaani réew mi. Badou, maa ngi laa wax ne nit ki bu leen Yàlla boolee loo xam ne mënu leen koo séddoo, ku nekk da ngaa rafetal jëmale ci loolu, te Yàlla fi ñu boole ñun ñii aar bi.
Dëgg la.
Faye Ngom mi nga dalal tey, may bu ma ne dalal nga ndaanaan ku wàcce boppam nag. Xam nit ku nekk sa gëdda ak sa cër mu jox la ko ba mut sekk. Musa Ngom suma baay la rek, li ma waxoon rek doy na dantite. Bu ko neexoon em ci loolu puukarewu. Xam ne fam jógee foofu la. Mu bokk ak Mbay Géey, ñuy doomi nijaay, doomi bàjjen, fu nekk ñoom ñu ànd fa. Mu yàgga baak Mbay Géey, ñoom maa jigéen Sekka, National Troupe. Faye dañ ko fekk yeete, man dama jógee Afdaay, toxu Banjul Central, 1995, suma yaay. Youth Week jot, ñu boole ma ci, because ba yeete ñoo doon dem represent Banjul Central, ñu boole ma ci groupe boobu noonu, xam li ma mun woon Afdaay, ñu jëlee ma boole ma Banjul Central, ma ànd ak ñoom. Ñu dem, su ma munee fàttaliku, Soma la woon, wala Manta Konko, xaw ma boor yooyu noonu. Ñuy ay ndaanaan yoo xamante ne rawatina Faye mi. Gis nga woy boo dégga bu amul eskay rek ak woy suma ndey rek, woy wa des na. Te Faye boo déggee fi mu ikkatee nga xam ne xam na woy. Gis naa ko mu perform Crab Island, dégg naa ko Crab Island, fekk naa ko ci yeneen concert ak ay shows. Tey Faye mi bu juddoo woon beneen réew bu dul réewi Gambia, konoon tey fa ñoo rate the best artist, fi ñu leen a sargal di leen jox seen wàccuwaay, fa lañ ko doon teg. Waaye nag unfortunately ñun Gambie ñooy noonu. May appeal nag bala maa commencé si wax ji, mooy promoter si nekk fii ak ñin ñi nekk in the diaspora, particularly ñun ñi dee organise cultural week bi, maa ci oo suma mag nag Njoob Malick Jeng, di ci oo yeneen promoters yi ak ñeneen ñi nekk si yeneen cities yëpp. Faye ngi nii, nañ leen ko jàppale. Bugga naa bu Yàlla tegee mbas mi, next cultural week buy ñëw, nañ leen ci boole ñoom Faye mi, ñoom Mbay Géey, ñoom maa jigéen, am nañ ci cër, nañ leen fexe indi leen ñu wone leen. Ndax nit ki urus si boppam, Badou, doo ko gis muy ray ray di melax, soo ko fekkee fi ñu ko génnee, dañ koo jël polish ko. Kon ñun buñ jaay suñ artistes yi, wane wuñ ñii ñooy ñan, kon ñooñu keneen du leen apprécier. Li ma bugg a wax mooy, Faye, fi nga nekk foofu la, ku dégga lim woy ci nabi léegi nii, nga dégga Pa Mbuub fi mu duggee ak Faye fam ko uyu, nga xam ne macha Allah, tabarikàllah, yal na bu la cat jiitu Faye, te incha Allah dinañ ko jàppale bu soobee Yàlla. Badou, bugga naa ñun ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Jërëjëf Faya, jërëjëf Jaawo. Faya, yaa dégg loolu si suñu mag ji, suñu xarit Jaawo. Lépp lu ñu def rek, fuñ jaar oo ko laaj ko xalaatam. Mu doon ku baax koo xam ne lu mu la wax rek jàppal def ko téere. Kon Jaawo, saa yu nekk rek man moom du ma tàyyi di ko wax, parce que ñu ne ku defal lu baax, ñu ne soo ko waxut bul lim ay noonam, dañ la ci boole. Moo tax saa yu nekk rek dañ la see boole, parce que ñi daf ñu war. Kon Faya, loolu Jaawo wax, ñu bàyyi la nga seet la nga ci Jaawo.
Loot moom dafa gaaw rek ma wala démb ba du tey.
Dëgg la.
Ibrahima Jaawo, kuy wax ci moom suba ba ngoon sax doo fi jógee. Wallahi azim, yal na ko Yàlla defal cat, Yàlla bàyyi ko sa kanam a kanam a kanam, ndax ku am njëriñ la ci askan wi. Ibrahima Jaawo jàmbaari fàkka tëdda la.
Kon moom ni ko waxee léegi rek, Gambia duñ dee gaaw a gis. Dañ dee xaar ba nga dem ñu bëgg laa dundal. Sooy dunda. Waaye nag appel jóg taxaw te xam ne suma boppam la gënal, du bañ naa la.
Dëgg la.
Si moom ndax moom ma jàpp tey. Ibrahima Diallo moom ma njëkk a boole si advertisement. Ko fi joon advertisement. GSM mobile yi nga gis ni ñuy téye, moo ko advertise de. Moo ko advertise, moo ko def, daf ma oo. Ak yeneen advertisement yoo xam ne dañ ko ko jox mu oo ma, daf ma yàggaa jàppale, du tey. Dafa bëgg nga dundal, bëgg a dundal sa jamono daal, xam ne nax saay ci ni ma ko mun a waxee. Loolu ni Ibrahima Diallo rek, suñ baree ci réew mi rek, réew mi jëm ca kanam. Ndax amul ma Yàlla déggu na, yal na ko Yàlla bàyyi njabootam, ko jabaram toog dina weer ak a weer. Boo ko wax si suma xol bi dafay tooy. Billahi Badou, ki nga toogal noonu, xam naa ne xamul nga, xam naa ko it. Wallahi Ibrahima Diawo, ñu ko ñaanal rek. Ibrahima Diawo dafa am njëriñ lool. La am njëriñ nit ñi, am na sawxaayu nit ñi, am na njëriñu nit ñi. Macha Allah, fa tubaarkalla, ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa neex Yàlla, dara lu ma ko.
Waaw, jërëjëf Faya, ma ne ko jërëjëf. Am na suñu jigéen, suñu xarit di Yaamu Fay. Ma ne ko, mu ne Jaawo lu dëgg la, mu ne incha Allah, parce que Yaram Arts te ku jóg ñu jàppale la. Te lu waay def rek dinañ ko jàppale la. Ñu jàppale nekk jigéen toog Malick. Kon tey waa Yaram Arts tey ñu ngi toog di la seetaan Faya. Kon am nañ ci yaakaar ne beneen Cultural Week bi dinañ ci taxaw, lu nañ ci taxaw.
Incha Allah.
Dana ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Teg naa ko ci loxo Emma Jatta ak Yaamu Fay.
Ñu ngi ci biir rek, ñu ne incha Allah, parce que te ñoom incha Allah rek, incha Allah moom la. Ndax ay jigéen lañ te ñooy jàppale askan bi, te ku jóg ñu jàppale la, xeeb kenn.
Incha Allah.
Kon ñu def dara rek, ñu def dara rek, lu tegaat beneen track Faya, su ko defee nga wax ñu tamit track boobu noonu, naka la.
Ah kay, ñu dem. Booboy mbëggeel.
Ndeysaan. Ay waay sax. Waaw, waaw. Yes, sir. Cey lii. Ay waay sax. Dëgg la. Ay waay sax. Dëgg la. Ay waay sax. Waaw, waaw. Waaw, Faya, li ma def mooy dama ko ba si kanam ñu jekkali ko, parce que ne la lu gën a gudd mënuñ koo jaay noonu, parce que du yomba. Ñu ko war a ci track bi doon mbëggeel bokk ci. Ñu bëggoon a dégg track bi, xam lan mooy njëriñu track bi ak li nga ko woy ak lu waral woy bi.
Waaw, ndax woy boo ko dundee rek, soo ko woy daf dee neex. Ndax lii dama ko dunda Suma side la. Waaw, moo tax ma ne xaaral ma woy ko. Ko woyee, ñëpp xam ne man sëyuma ngir taar mbaa alal. Moo tax ma toog binda texte bi. Pape Laare moom studio mbala ko recordé. Ñu def track bi daal. Te xam naa ne ñu bari dunda nañ demee. Ko woy di ko woyal sa bopp sax, am na ñu bari ñu ko dunda. So moo tax ma woy woy bi, ndax man su ma woy, balaa ma kontaan ma woy koo xam ne dafa ee. Ku déglu suma track yi ma def yëpp, pour ee nit ñi la. Waaw.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Waaw, ñëwal. Loolu nañu léegi ko def mooy xaaral ma àggali waat track bi tuuti, su ko defee Jaawo sànni si kàddu.
Waaw, Badou Faya, soo dégloo texte woyam yi yëpp ay eete la. Ndax soo nekkee artiste, Faya lim boole moo bari. Benn doon ndaanaani woykat, nekk théâtre kat, mun ngaa wax ne performing artist in general. Faya, bu ko Yàlla defoon mu nekkoon Europe, these are the people who are heavily paid. Dafa nekk ne ñun ñoo fonkut artiste. Yàlla xam ne ñun ñoo doyadal artiste. Waaye ci biir woyam, texam ci boppam dafa eete. Li moo dramatize di ko wone, loolu la dee jël di ko raba ci biir woyam, di ko eete, mu nekk ay messenger. Te façon ñii lañ dee need pour ñu mun a defaraat society, ndax society ci boppam, Badou, jamono ji ñoo jël yar di dóor nit ñi, di eew nit ñi, di leen takka, di leen def jaam, jamono jooju passé na. Jamono ji ñu nekk mooy jamono eete, seet nit ki ci lim nekka, naxanteeg moom, te rôle boobu noonu la Faya di eete, di play. Kon ñu ñaanal ko Yàlla mu dem ci li ba sori, mu am ci success. Li ci mébétam moom ak njabootam yëpp ñu fekkee ko, jëriñoo ko. Dañ bëggoon a xam nag, Faya yaaga na moo back nit ñi, nekk a backing vocalist ak yu mel noonu. Badou, tey Faya génneegut benn tey ndaanaan lu mel ni Faya génneegut cassette. Xam naa ne ndimbal li mooy problème. Lan mooy problème bi ci boppam? Lan lañ nekk di jànkuwanteel? Foog naa Faya suñu mënee wax loolu dina am solo.
Dëgg la, waaye balaa Faya, vraiment, balaa ngaa ñëwaat, ñu ñëwaat ci jëkkat musique bi, parce que lii ko laajte, waaye ñu déglu fii. Ndeysaan. Déglu. Ay nga am Cheikh Tidiane Samb moom tam mu ci biir. Ndeysaan. Ay waay Samb. Faya, ñu bàyyi la rek nga ñëw ci li nga xam ne fa la Jaawo daanele ci sa wàllu album ak yan ndimbal nga ci soxla ak yooyu nga wax, bu ko defee askan bi dégg.
Waaw, Badou, kaset bi soo gisee muy gëj a génne, mu yéex a génne yëpp ndimbal bi la, parce que soo amul ndimbal doo mun a dem. Su ma neexoon tam am ko, waaye dama ko bëgg am ci lu leew.
Dëgg la.
Waaw, su fekkoon dama ko bëgg rek suma jëmmi boppam, am naa ko bu yàgga. Waaye man Yàlla def na yàkkamti ma dara suma àddina.
Ndeysaan.
Waaw, lii mooy li tax daal su ndimbal li ñëwee rek, incha Allahu rabbi, liñ war a def dinañ ko def, parce que xam nañ fuñ bugg a jëm. Man ma yàgga di def backing vocal, te ki ma doon defal backing vocal suma mbokk la, mënuma dem bàyyi.
Ndeysaan.
Lii bokk na si li tax ma yàgga si backing vocal. Soo buggee mu rafet rek, dangaa def mu rafet.
Dëgg la.
Waaw, lii taxoon na ak ñu bari aw naa leen, man ñu bari fii coonaa leen fii ci réew mi.
Dëgg la.
Waaye nag tollu nii nag suma boppam ma la gënal, du bañ naa la. Amee ndimbal rek continue. Wallahi azim. Maa ngi si single nag, maa ngi door bay nag, single maa ko door, jeexagut. COVID-19 bi moo ñu xala kale kale kale. Ndax lu nekk dafa fekk nga tal ko.
Ndeysaan.
Waaw, soo ko talee rek mun koo def na fi mu nekk feebar bi, surtout ni dugga see si dëkk bi nii. Bari fi lool, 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 lool. Di nga mën a génnee sax, waaye ku nekk rek ak sa feeling. Waaw, dama bëgg a xaar ba lii sedda tuuti, Waaw, man si suma side man ma mun a continuer, incha Allah.
Loolu dëgg la, Faya, loolu dina am sax, incha Allah, parce que ñun fas nañu yéene pour taxaw pour jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk biir Gambia, jàppale tamit ñi nga xam ne ñooy suñ artistes yi, jàppale ñi nga xam ne ñoo mun dara te nit ñi fonkuñ leen, te nit ñi dañ leen war a fonk, ndax nit koo xam ne liggéeyam la, métier la ci wàllu art, jàppale artistes yu bari biir Gambia. Ku xam Musa Ngum dina dégg Faya Ngom, ku xam Mbaye Gueye Faye, Mbaye Gueye dina dégg Faya Ngom. Nga gis loolu ci biir askani Gambia, kon nga xam ne musique baa ngi Gambia. Ñun Gambien si ñoo ko caaxaanee, waaye musique bi mu ngi biir Gambia, ndax baat boo bëgg a dégg rek ci musique mu ngi fa. Keroog rek amoon naa fi suñu mag ji, suñu xarit bi, Cheikh Tidiane Samba. Kon Gambia am nañ ay artistes yoo xam ne nit ñi, this is the right time pour ñu xam leen, di leen wone, di leen jàppale, di leen def international, di leen boole si programme yi Europe yi. Su ko defee ñu mun leen a miin, ñun ñi nga xam ne ñu ñooy Gambien si, ndax loolu bu amul rek ñun duñ leen mën a miin. Waaye tamit comme ni ko Jaaw waxee rek, ñu ngi ñaan tamit ñi nga xam ne ñooy Yaram Arts, moom mi nga xam ne tamit moom saa yu nekk mu def ko, ndax andi woon na fi ab faafa, wax dëgg ne Yàlla. Te xam naa ne cultural bi week bii ñëw nag, Faye, am nañ ci yow yaakaar lool ne dinañ ci taxaw ñaan ko, su ko defee nga ñëw wane sa bopp tamit ci wàllu art, ndax boo ñëwut ñi nekk ci diaspora bi duñ mën a xam kan mooy Faye Ngom, ndax Gambia connexion bi yéex na trop, waaye foo jaar nga génn mu nekk international. Kon ñu ngi laa jaajëfal bu baax a bu baax ci sa musique yi nga xam ne yaa ngi ko def. Kon duñ defaat dara rek lu tegaat sa beneen track, bu ko defee seetaankat yi déglu, ndax ñëpp a ngi si biir, ñoom Alaaji Ñoxor, ñoom Cheikh Tidiane Samba, ñoom Yamou Faye, Ma Jaata, ñëpp a ngi laa dooleel, ñëpp a ngi laa support. Kon Faye, wax dëgg, am nañ ci yow yaakaar lool. Kon ñu déglu musique bi ba si kanam tuuti.
Ok.
Ndeysaan.
Yeah, suñu dëkk la. GAMBIA.
Ndeysaan.
Dëkk baa ngi taxaw, defal lu la neex. Am nga fi Mandinka, Pël, Joola.
Waaye Jaawo dafa xalaat dem, waaye dina ñëw léegi tey, incha Allah.
Bu la neex. Ala suba kaaña domoda ak ceebe. Yasa benn cin ak ñaabe ñebe. Back to the land, jóg leen ñu dem be.
Waaye ngi am tamit Aida John, mu ngi laa nuyu. Ma ne ko Aida John tam mu ngi laa nuyu, nekk bi Amerika. Mu ngi laa nuyu bu baax a baax. Ñëpp a ngi laa nuyu tey.
Ndeysaan, maa ngi lay fay.
Ndeysaan. Ci. Jërëjëf Aji, ñu ngi laa ziare. Ci bi. Ndeysaan. Ci bi. Ndeysaan. Ndeysaan. Ci Faya.
Jógal jàpp ci, ma jàpp ci, mu dem kanam.
Dëgg la.
Maa ngi oote, ma ne ci bépp anam.
United we stand and divided we fall. Let's roll all our strength up into one bowl.
Dëkk bi ñoo ko bokk, buñ ko soppi, buñ ko jaay. Ku ne ak sa laaka.
Red for the sun, white for peace, Blue for the river, green for agriculture.
Ndeysaan.
Jàppante benn, bañ di xuloo xeexoo. Xiiro ŋaayoo, parce que suñu dëkk la.
Ci Gambia.
Ku ne ak sa laaka.
Waaw.
Dañu doon di sant Yàlla bu ñu sàkka.
Ci. Ndeysaan.
Gambia to the world. Progress, peace, and prosperity.
Ndeysaan. Ma ne ko Jaawo, Jaawo ñëwaat na fa. Jaawo, Li ñoo def mooy laaj
Waaw.
Naa ne li nga doon la, waaye baax na tamit comme nit ñi xam lu la dugal ci musique. Waaye Jawo.
Waaw.
Waaw, sa connexion bi, xam nga nag sa connexion bi di nga mun a.
Ndax dinaa mun a?
Génn nga dugaat.
Ma génn dugaat, waaw, baax na, ok.
Waaw, jërëjëf. Waaw, Faya, ñu bàyyi la nga jekkali ci wax ñu tamit, parce que xam nañ ne musique li nga doona la te li nekk ci, waaye lan la dugal ci wéy ak kañ nga feel like pour ne da nga war a wéy?
Ah, dinaa ci kontaan trop, ndax man bi ma wéy, maa ngi primary two. Cultural suñ ko daan def ni ay suñ daan am ay Commonwealth. Suñ tuta ku ñu wax Nume Njang dafa ba daan bootal doomi morso, ñu solal ma cosaan. Ñu ne kii dina woy, ma ne man mënuma woy, ñu ne ma yow di nga woy parce que yaa Musa Ngum yéen a bokk. Advantage boobu lañ jëloon si man. Suñ ma ñëwaan si kanam ni ñu teg ma si kanam, dama daan jooy sax because of crowd school bi, ñeme ñu ma ko woon. Waaye ma dem ne di daal bi du daan nangu yooyu, xam nga. So ñu soxla loolu nekk ci. Bi ma jeexalee suma grade 6, ma dem Crab Island jeexal, dugga si benn groupe bu ñoo wax Yete Drama Group. Ñu fa nekk théâtre, di fecca, di woy, ba nekkatul Yete Drama, mu nekk Yete Théâtre. Fa lañ nekkoon. Su ajaratu maa jigéen seeta mbaa mu ne xaaral ma jox Alaaji Mbay, ciral ko ne mooy mag. Su Alaaji Mbay woyee ba pare, moom si boppam woyee ba pare, ne ma fu woyal. Kooku daf ma bugg a Badu ba du may wax fu la ma dee wax. Ni mbugeel bu nekk ci man, mu ciral ma ci mic bi, ndax mic sa xol bi su yaatuwul doo ko gaaw a joxe. Dal bi mu faya, loolu duma ko fàtte mukk Badu, fu ma toog dinaa ko wax. Bés boobu noonu ñuy train di train, ma jël benn woy bu ñoo wax yaayoo yaayoo yaay booy yaay suma yaay. May ko practice Youth Front, ñu am programme bu mag Atlantic Hotel. Lu yàgg la la wax.
Dëgg la.
Waaye ñu nekk ci ba pare.
Dëgg la.
Connexion bi.
Waaw, da ngeen ñoo jégal rek mbokk yi, parce que
Connexion bi la.
Bi la international la. Kon Faya, Faya, Faya.
Ñëwaat na.
Waaw.
Na ko ca Atlantic Hotel, moom ma fàttali date bi sax, 97 la woon ca Atlantic Hotel. Waaye bi ma dugg ci biir musique si boppam, loolu 2001 si laa dugg ci musique, te boobu nekkuma lead vocal sax, dama nekkoon di aw, yàgg ci awu Badu. Loolu moo taxoon. Waaye fi mu nekk nii, ma xamee ne man ci lii laa yëngu, dama ci war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Ok, waaw, dafa mel ni Badu dina ñëwaat. Faya, Faya, wax nga lu am solo comme sa entry. Xam nga ndax Badu, ok, mu ngoog Badu.
Waaw, maa ngi si biir, maa ngi si biir.
Ok.
Waa Jaawo, ñëwal ci loolu li nga xam ne Faya.
Waaw, xam nga Faya wax nañu comme bi moo dugga ci wëy. Wax nañu naka la ko ajaratu maa jigéen doolele, ñoom Alaaji Mbay ak yooyu. Léegi xam nga nit ku nekk sooy dugga ci dara, Badu, danga ci dee am marqué. Mu am loo xamante ne moo la cee fàttali sa entry. Comme Faya, li ma ko bëggoon a laaj mooy, wëy yim ko bi mu commencé wëy ba léegi, ban ci wëyam yi moo ko gën a neex ak lu tax woy boobu noonu, lan moo nekk ci woy boobu lu ko gën a neex? Ba pare suñu ci mënee acapella loolu tuuti.
Bi ma gën a bugga mooy May ma ki ma bugga. Waaye bi ma njëkk a woy mooy Àdduna. Àdduna laa njëkk a woy. Waaye suma woy yëpp, May ma ki ma bugga moom laa ci gën a taamu daal. Waaye yëpp a ma neex nag.
Waaye dina nga ñëw.
Yaa naa la may ma kama bëgg, kama bëgg, kama bëgg. Man kama bëgg de doomi artiste laay. Ndeysaan.
Waaye ñëwal, ñëwal. Yeah.
Alama taxawagum foofu rek nga indi sound bi ñu rek Gambia jëm ca kanam.
Non, ñëwal ci.
Waaw, Badu.
Doomi artiste, artiste laay.
Doomi artiste, artiste laay. Yaay boy, nee naa la may ma kama bëgg, kama bëgg, kama bëgg. Man kama bëgg de doomi artiste laay.
Cey waay Samba.
Macha Allah, macha Allah, tabaarikallah. Badu, xam nga, gis nga comme woy yu mel noonu, xam nga lii laa la wax ni message la. Xam nga Badu, bés si jotaay yi fii maa ngi laa wax ni nit ki bokkuloon foo leen juddoo, mun naa am bokkuloon foo leen yaroo. Ngeen ñëw ne di ngeen bokk néeg bo tëj bunta, tëj palanteer, wàccee rideau, bokk benn mbaaja moo leen muuroo. Yaakaar naa mbugeel ak muñ moo faa teg nit lu baree baree bari. Kon message bu mel nii Faye indi ko ci woy, yaay booy may ma ki ma bugga, ndax ki ma bugga kooku doomi artiste la, mu nekk artiste di woy loolu. Xam nga, ñun la rek, ñun Gambien ni ñoo suufeel artiste, waaye noble profession la, ñu noble rek ñoo cee nekk. Ndax nit kuy xool society ni moo doxee, nga seet feebar yi nekk ci biir society, moo xam nga indi ko ci taalif wala indi ko ci woy mbaa indi ko ci wàlli drama, loolu kooku noonu, kooku intellectual la ci boppam. Ndax ku mun a depict li nga xamante ne moo nekk ci society pour rectify the wrongs that are in society, kooku ndaanaan la. Te ñooñu loolu la ñoom Faye mii di def. Ñoom they are not only traditional communicators comme ñeneen ñi niñ ko waxee, waaye messengers lañ, ay nit lañ ñoo xamante ne dafa am mission bu ñoo dox, te mission boobu noonu, macha Allah, Yàlla nañ ko mootaleeg sago.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Ku dégg baat bi rek nga xam ne baati ndaanaan la. Ci baat bi mag see gis ñoom Aïda Lam Dieng. Yal na ko Yàlla.
Allahumma amin ya rabbi.
Maa jigéen, maa jigéen. Wax dëgg Yàlla, yow Gambie nekk nii dañu war a xam yow yaay kan, ndax waxtu bi jot na, time bi jot na, ñu xam ne am biir Gambia, ñu xam ne am nañ ay Kiné Lam biir Gambia, te yaatal leen bunta bi pour ñu mën a, ndax loolu dañ ko war a xam.
Déggal, déggal.
Waaw, parce que ndaanaan boo xam ne la, kenn du la boole kenn, ndax man xam naa la te déglu naa la, yaa ma jigéen, xam naa li ngeen a woyee te artiste la. Kon loolu ñu kontaan lool. Di ñëw ci track bi rek, su ko defee ñu tegaat bi third track bi pour ñu déglu third track bi. Ay waay, ci Gambia. Ndeysaan. Ay waay. Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan. Ay waay Samba. Ndeysaan. Ci Gambia. Waaye jërëjëf Aji. Jërëjëf Aji, jërëjëf Yaamu Fay. Alaaji Ñoxor, jërëjëf. Di leen ziyaare. Ndeysaan. Dëgg la. Waaw, ma ne ko lu neex du doy. Dañ koy topp album boo xam ne la mu ngi waaj a génn, te luy waaj a génn moom dina doy waar trop pour nit ñi duñ ko. Jërëjëf, jërëjëf Eva. Kon Faya, ñu bàyyi la rek nga wax ñu tamit ci song bi, kuy génn si àdduna doo yóbbu dara. Song bi daw na yaram, te song bi lesin la, te song bi ñu bëri war nañ ko mën a jàngee, ndax wéy danga koo déglu, door a déglu tega ba. Kon déglu nañ wéy, Nga wax ñu tamit ci woy bi, lan mooy njëriñu woy bi?
Waaw Badou, njëriñu woy bi mooy, xam nga nit moom su juddoo rek ci àddina laa ñëw. Bi mooy suma first track bu ma njëkk a woy. Waaw, bi ma ko woyee, ñu edd askan wi xam ne or yeeg kër yeeg lépp dañoo dem ba ko fi. Gis nga ni ñëwee noonu lañu dem. Loolu dafa am solo pour ñëpp ci xel te xam ne àddina potindaa la, ku naan jox sa morom. Moo tax ma toog ma nit jël woy bi, texte ko, xalaat ko, di ko jàng nanka nanka ba mu dem, ma dem ci studio bi des. Bi mooy suma first single. Muy àdduna. Waaw, loolu moo tax bu dooree rek suma xel daf dee daj si ba ma ko doon def bés boobu. Ma ànd see Ajaratu Maa Jigéen Sekk moo ma ci awu, moo Yusufa Ngom ak Alaaji Mbay Géey ñoo aw track boobu noonu, àdduna. Keroog suma yaram dafa daw. Yusufa Ngom ku ko gis xam ne ndaanaan bu mag la. Keroog taalube la doon si man. Maay magam de. Waaye keroog bi ma génne single bi, taalube la doonoon ci man. Téye suma bagage. Lu ma def, Yusufa Ngom dafa téye lu nekk. Duma yàllaay waxee de. Ba spill suma bagage yëpp mu ngi ko téye. Loolu duma ko fàtte mukk. Mun na ma wax ne man tamit artiste mu big up ay mag, mooy mun na big up ci man, waaye defut loolu. Track bi danga ko teg rek, suma xel na yar si moom. Maa ngi ko ñaanal, mu nga Australie. Ci moo ko xam yenn.
Amiin yaa.
Ajaratu ma bi moom tam di ma jàppale suba ngoon. Ci lu ma nekk mu ci, lu indi ci man fanaan ci moom. Di ma jàppale moom it ci boppam. Alaaji Mbay Géey noonu mu dëkk ci moom, mu jàpp ci suma combat trop, waxtaan man di diisoo man, di seya suma mag mu bokk ndey baay, ba ñëpp foog na liñ doon ànd, ñu foog sax mooy suma jëkkër, waaye nag nobbu ma ko nag. Jaawale na ma ko.
Faya.
Ah, waaye
Bu ma ko de jaaw.
Faya, xaaral ma maandu.
Yaram trop parce que sa woy bi. Dëgg la.
Waaw, track yi mais daal. Ndeysaan.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu baax, leen sant.
Yaa ngi tudd suma artiste, suma rakk di Yusufa Ngom. Moom itamit amoon nañ bu yàgg ma moom ñu waxtaan, waaye suñ moo ñu ko may ma, parce que su nekkee suba maa ngi ci, so loolu taxoon ba mënuma am ak moom programme, wax dëgg ne Yàlla. Waaye ba nga xam ne jàppoon nañ suñu biir sax, waaye waxtu bi moo ñu ko may ma moom.
Ndeysaan.
Ok.
Waaw, moom tam ñu ngi ko baax bu baax, parce que daanaan la te li moo def mën na ko trop. Waaye track bi tam foo jaar sànni si dara, parce que ñu ne ku génne si àdduna doo yóbbu dara. Ndax ñi di déglu woy, ndax ñu ne woy nga déglu dëgg yi, nga déglu woy bi ba xam li si borom.
Waaw, xam nga Badou, olof sax dafa noppal. Xam nga olof binduñ bàyyi fii, waaye wax nañ. Dañ ne woy bu digle wut, yeete wut, naxaate la. Te boo déggee texte yi Faya indi ci woy boobu noonu, maa ngi fàttali ko, foog naa clip bi Faya mu ngi ko def Atlantic, maa ngi fa woon sax, maa ñu Modou Moussa su mu ne fàttali. Nga dégg mu ngi naan, waaw, mu ne nit ki boo ganee àddina doo indi dara, booy fay jógee doo indi dara. Te booy fay jógee doo yóbbu dara. Mu ne ana or yu bari yeeg urus yu bari yeeg ngalam yeeg yooyu noonu, xam nga loolu yëpp daf fay des. Doom aadama boo xoolee liir buy juddu, da ngaa gis mu jël loxo yi danka nii, mooy ne ma dugg naa àddina, àddina dama koo téye, lépp lu fi nekk dama ko téye nii ba mu dëgër. Nga dee ñu tàlli sa loxo yi, sa tànki loxo yi tàllee ko nii, sa baaraam yi tàllee ko, tenxa bi wane ne ñëwoon naa fi, indiwuma dara, maa ngi dem, yóbbuwuma dara. Loolu rek waare la, jàngat la. Loolu doy na gàmmoo, loolu doy na won nit ne misaal bi fi nekk ci transition bi fi nekk, ca ba nit kay juddu te da ci lali berto ba bi nga fee jógee ñu laa teg ci kuusi bàmmeel diir bu gàttal. Mu óor ñu ñun ñëpp ne kenn ku nekk joni nga fi ñëwal, te mission nga fi ñëwal, mission bi boo ko accomplishé yaa ngee dem.
Dafa mel ni kuy jàll bridge rek, noonu la àddina mel. Loolu la Faye indi ci woy woowu. Te soo déggee mu ngi la naan, lu fi mun di nekk, nañ rafetal àddina, lu jarul ñaawal, lu nekk nañ ko rafetal. So man li ma bëggoon a laaj te foofu noonu, Badou, li ma bëggoon a laaj Faye mooy texte am yi naka la ko di dikkalee, Faye, ba yu mel nii ngay leen a binda wala di leen indi si woy, naka la la dee ñëwalee? Ak su la ñëwalee, lan nga dee def? Dang dee jóg, comme su fekkee guddi la la dee ñëwal, ndax ngoon ak yu mel noonu, comme foo dee jëlee sa inspiration pour woy yi nii?
Waaw, woy yi moom su ma tëddee rek, su ma laalee track bi ba pare, ba ma joxee son bi bañ def yëpp ba pare, sound bi rek, su ma ñëwee si kër gi, su ma tëddee dafa mel ni maa ngi jàkkaarloo affaire yi. May wëy nag, man suma boppa may wëy, mel ni track baa ngi dem, maa ngi wëy ci kawam. Parce que man du may binda, naa binda de, waaye man balaa ma dégg ma dem si studio bi. Waaye su ma tëddee dinaa dee xalaat lan laa war a wax. May xalaat, di taxale, di taxale, di taxale ba ma xam ne dem na. Su ma demee si studio bi rek, ma àndaale ko track bi. Su ma amee hook bi rek jeex na. Man daal su ma tëddee laa dee xalaat, su ma xalaatee rek dem si studio bi rek door mu daanu.
Kon xam nga ne loolu jafe na rek ci artiste yi léegi. Loolu ñu ko mun léegi bëriwut.
Badou, loolu may la, xam nga ndaanaan yu bari, Badou, ndaanaan yu mag ñi nga gis ñuy woy nii yëpp ci yeneen réew yi, dañoo dem si nit naan ko jox ma ay texte wala wax ma ay kàddu yu ma war a woy, wala wax ma ne nangam ak nangam ak nangam. Faye li ëpp ci li moo woy yëpp mooy mbiri àddina, luy defar society ak yooyu. Moo tax ma ne message bi dafa nekk lu riis. Musique bi neex na tabaarikàlla, waaye message bi it jar na pour déglu. Badou, ma bàyyi la.
Jërëjëf. Lu ñu def rek mooy ñu jekkaliwaat track bi, parce que dama ko dogoon. Parce que loo xam ne mu ngi waaj a génn, loolu kenn noonu. Kon ñu jekkali ko tuuti, su ko defee ñu waxtaan ak Faye si loolu. Ndeysaan. Ay waay. Cey Gambia. Ndeysaan. Ndeysaan. Cey lii. Ay waay Samba. Waaye jërëjëf Fatou Ndiaye. Ndiaye Fatou Ndiaye, jërëjëf. Ndiaye Diatta Ndiaye. Ndeysaan. Ndeysaan. Ay waay. Lii. Ay waay. Waaw, lii fu ma jaar wax ci track bi, Faya nekk tamit artiste, man it nekk DJ, xam musique lool. Waaye musique bi dafa doon musique boo xam ne foo ko teg rek nit ñi nañ ko jël. Kon dina ñaan tamit, pandémique bi moo xew, waaye mboolem koo xam ne yaa ngi DJ ci biir Europe bi, nekk international, musique bi man dinaa leen ko seen, dinañ te forcer nit ñi pour ñu teg ko ci ngénte yi, ndax lu am solo la. Te musique boo xam ne la dëj la, mun na see dugg si nit, mun na see génn si. Lii ku ma ko tegaloon si Simba, ma def ci lu garaaw, parce que ndëj la.
Ndeysaan.
Nit rek lay dem. Voilà quoi. Kon li moom jaawa baax na sax ñu see playback di si dugal ay nit tamit si musique bi.
Ah kay.
Nañu góorgóorlu jéem a def lu baax, parce que musique yi Faya Ngom dafa mel ni musique yi Musa Ngom. Musique yi Faya Ngom, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni musique yi Mbaye Gueye. Musique yi Mbaye Gueye, parce que woy dafa am yoon. Te woy dafa baax na ñuy déglu woy bu baax a bu baax. Waaye tamit di ñaan suñu mbokki Gambien, di ñaan suñu mbokki Sénégal si ñu bàyyi xel suñu artistes yi, Te this is the right time ñu taxaw jàppale suñu artistes yi, ndax amuñ kenn ku dul yéen, ndax ñun ñee lu leen mën a jox rek si Gambie bi ngeen ko emale, lu leen mën a jox, lu leen mën a dimbalee si biir Gambie bi ngeen ko emale. Bu leen fa sampoon ay kër, samp fa ay étage sax, yëpp si Gambie bi la nekk. Kon Gambien bi, this is the right time pour ñun ñu change liñ mel pour suñ artiste, suñ nit ñi. Te Faya, am naa yaakaar si yow lool ne lii international la, te di nga gis njëriñ bi incha Allah. Di si gërëm Jaawo, di si gërëm tamit koo xam ne yaa ngi downtown, wala koo xam ne tamit yaa ngi si suñ background bi, di gërëm tamit Steve, ki nga xam ne liggéey moom. Moom it bu ma ko waxee sa affaire daf si kontaan trop, ma ne ko te international artiste la, te li muy def mun na ko. Mu ne ma yow welcome. Kon Faya, jërëjëf, ñu bàyyi la nga jekkali waxtaan bi ci musique bi, ci track bi ak ci track bi waat, ak ban time la la jël, ak how long la la jël pour nga defal single bi? Xam nga ndax yaa ma dégg, Faya?
Ok.
Waaw, ma ne how long la la jël ak ban?
Ma jël léegi léegi 2 weeks nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon ñu ngi la, kon ñu ngi dégg ne musique bi jël na ko 2 weeks pour mu liggéey musique bi, te xam ngeen tamit njëriñi studio naka la mel, naka la fere, yëpp ay fere la. Kon ñu ngi wax sponsor yëpp, ñu ne ñu jóg ñu taxaw, ñu jóg.
Ma xalaat track bi rek.
Ah?
Ma ne jël na ma 2 weeks pour ma xalaat track bi. Waaye track bi ëpp na one month.
Allah, ma ne ko yéen a dégg loolu. Dégg la, waaye ñu ngi oo sponsor yëpp, ma ne ko xam ne sponsor nga rek, naa oo. Su ko defee ngeen ñëw def seen logo ci Faya, ñu liggéey ak yéen. Ndax wax dëgg ne Yàlla, balaa moo leet, ñëw leen joxe seen logo, joxe seen sponsor yi, jàppale ko, nekk ci kanam di ko pousse comme ni ngeen di poussé yeneen yi. Waaye tamit lu mën a jóg pour taxaw pour Faya Ngom rek, dinañ ci jóg taxaw pour Faya Ngom. Saa yu nekk rek dinañ jóg taxaw, xam ne ñun ay doomi Gambien lañ te ay artiste lañ, te xam nañ ne lan mooy njëriñu artiste ak naka la dee sonnee. Kon Faya, ñu ngi laa gërëm bu baax bu baax si sa ñëw si Ndaw Sound, di gërëm tamit Ibrahima Diawo bu baax bu baax. Am nañ tamit beneen track boo xam ne dinañ ko teg, waaye balaa ñu koo teg ñu bàyyi Diawo mu sànni si kàddu moom it.
Waaw, Badou, xam nga dégg nañ Faya di wax liggéey bu nekk ci lii. Xam nga cin sax doo ko sóor léegi léegi léegi, yekk ko léegi léegi léegi. Ndax lii ku xool liggéey bu dem ci track yu mel ni, message bi ci nekk ak li nga ci indi ak artiste yu mu wax ne ñoo ko ci baak ak yooyu. Dajale nit rek dafa métti, wala waxtuma laa ri xaas ak yooyu nga war a fay studio yooyu, lu métti la. Moo tax kon appel bi bu mu em ci rek ñu dimbale ñoom Faye ñu ñëw ñu expose leen fii, waaye kenn ku nekk, Badou, yéen ñi nekk DJ yi ngeen DJ suñ xew yeeg ceet yeeg ngénte yeeg yu mel noonu, jël leen seen track yi ngeen teg leen, ngeen teg gaay seen track yi. Ngeen teg gaay seen track yi, loolu moo gën, bu ko defee nit ñi miin ko. Benn ñaareel bi, ñi nga xamante ne ñooy jàppa ci musique, ñun ñëpp kenn ku nekk, maa ngi ko njëkkee suma boppa, nañ jóg jàppale ñoom Faya. Faya ngi nii, ku ko jàppale mu dem, nañ leen jóg. Maa ngi appel ci ñiy seetaan ñëpp, kenn ku nekk na nga def a pledge, jaarale ko si Badou Ndaw, ñu jéem a seet nuñ jàppalee Faya. Faya, dama bëggoon a xam, lu ma bëggoon a xam mooy one single pour génne ko, lan mooy war a nekk roughly the cost, ak su fekkente ne da nga waroon a génne tey sa album yi boppa, ndi dajale nga kaar comme si music ay tracks yu bari yoo xam ne gis nañ ne génne nga single yu bari. Tey lii ko soo ko waroon a compile pour mu nekk an album, lan mooy just roughly, lan mooy nekk di ko, su ko defee nit ñi mun a xam lan la ñoo ut force, bu ko defee ñu dimbale la si wàlli budget. Maa ngi sas suma boppa, di sas ñëpp, suma raka Badou Ndaw, ñoom yaamu fa, yéen ñiy seetaan ñëpp, alaa ñoxor, yéen ñëpp ñu ngi leen a sas. Waaw, let's make it happen.
Waaw.
Te dina happen sax.
Ok, jërëjëf, kontaan naa trop. Benn track rek fi mu nekk daf di ëpp sax 10,000, benn track.
Ndeysaan.
Daf di ëpp 10,000, parce que soo demee si studio bi pour nga dem pour record benn track rek, ñoom mun nañ laa jox sound bi yëpp, waaye da nga fay 10,000. Te ku ñëw pour jàppa si, mooy kora bi, mooy xalam bi, mooy guitare bi, kenn ku si nekk, di nga ko jox, xanaa mu xam ne si laa dawal 1,500. Kenn ku nekk, kenn ku nekk. Clip ñëwagut.
So loolu noonu, soo ko naree xayma, benn track rek laa wax. Ëpp na 10,000.
Dëgg la.
Incha Allah. Dégg nañ ko, kon dégg ngeen mbir yi, kon lii jox nañu an idea. Kenn ku nekk na pledge something. Ñu nekk Angleterre si diaspora bi, the whole of the diaspora, ak ñi nga xamante ne ñu ngi in America yooyu, nañ pledge jaarale ko ci Badou Ndaw. Ñun ñëpp ñu pledge, jéem a seet naka lañ jàppale. Loo gis rek fenn la moo commencé, buñ jàppalee kenn mu taxaw, ñu ëlbatiku dem jàppale keneen. Noonu la ñoo def mu expose suñ artistes yi. Ndax Badou, nit ku nekk li nga am, loolu nga wone.
Dëgg la, nit ku nekk li nga am, loolu nga wone, te loolu nga ndamoo. Te ñun amuñ kenn ku dul yéen, te yéen ay ñun. Te su ngénte jotee, yéen ay génn si, bu ceeti jotee, yéen ay génn si, bu naxar amee tamit, yéen ay génn si. Kon ñu ngi leen a wax Gambia ne jóg leen ngeen taxaw suñ mbokki artistes yi, jóg leen ngeen taxaw ñi nga xam ne ñooy mag ñi, ñooy ndaw ñi, te su ko defee ñu Gambia dem si kaw si kanam. Maa ngi dégg tam benn track yaa ko woy ak suma jigéen di Sambu Suso. Ma bëggoon koo teg rek, su ko defee nga wax ñu si track boobu noonu, parce que track boobu noonu international la, ndax amoon naa full line up bi te dégg naa la fa, Faya. Waaw, waaw. Ndeysaan. Ci. Waaw, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf Ramou, ñu ngi laa nuyu. Jërëjëf Yafa Ndiaye, ñu ngi laa nuyu. Jërëjëf. Sey. Ndeysaan. Ay waay Samb. Cey. Waaw, waaw. Mara. Cey. Waaw. Cey lii. Cey. Ay waay, Faya waay. Dëgg la, dal na ma. Waaw. Mbokk yi, ma ne ko yéen a dégg loolu, yéen a dégg loolu. Track bi nag, Faya, bëggoon nañ ci xam, parce que track bi dafa am solo. Ndax mbëggeel, ma ne dal na ma, dal na ma si sali daw de, mu ngi ni yaay xale yi. Waaw, mbëggeel dafa doy waar. Lii dafa am solo. Faya, ñu bàyyi la rek nga sànni si lii.
Waaw, Badou, xam nga Yàlla dafa def xol.
Ah?
Ma ne xam nga Yàlla dafa def xol.
Dëgg la.
Te xol, bànneex daf cee nekk, naxar.
Dëgg la.
Mbugeel daf cee nekk, mbañeel nekk ci.
Dëgg la.
Te mbugeel nag mooy love. Yaa ku nekk xam naa ne mu ngi ci yow. Dem ba tollu ci rek mu ngi ci yow. Loolu la Yàlla def, loolu moom kenn mënu koo def. Mun na laa jooyloo, mun na laa reyloo.
Dëgg la.
Lu ne nekk ci biir mbëggeel, lu ne moo nekk ci biir. Yéen a ma gën a xam sax. Jarul may ko wax.
Yow li nga wax moom.
Waaw, mbëggeel moom muy line up boo xam ne Nova.
Li nga wax moom tey Jobaate, jërëjëf sa support, thank you very much.
def line up boobu.
Ramu, jërëjëf, ñu la béggee bu baax bu baax. Di leen wax jërëjëf ci seen support, ndax lii la mbokk mënal mbokkam, te lii moo tax ñu ne Gambia This is the right time pour ñu jàppale suñ artistes yi. This is the right time pour ñu jàppale suñ sisters yi, jàppale suñ brothers yi. Ndax li mooy àdduna, ndax time bi dafa jot pour Gambien bi taxaw si moromi Gambien am. Ndax ñii ñooy nekk suñ artistes yi nga xam ne international lañ. Te lépp lu nit mën a jox wala lépp lu nit mën a jàppale si biir Gambia la em. Waaye keneen koo jàppale tamit daf ko yóbbu si dëkkam. Kon ñu defar suñu dëkk, foog naa moo gën.
Ah kay.
Fu mu nekk nii, 2020 bii di dem 21, ñu ngi oo Gambien si yëpp, di leen taxaw seen artistes yi, di leen jàppale, di leen jox ay show, jox leen ay programme. Ndax soo leen joxee ay programme, jox leen ay show yu mag, loolu mun nañ see teral seen njaboot, samp si seen kër yi, jàppale ko ci mën a jàppale, ndax artistes yëpp lu ñu am dañ ko dee séddoo ak nit yi. Kon Faya Ngom, ñun am nañ si yow yaakaar lool, ndax sa musique set na, sa musique am na dégga, te ku ko déglu di nga ci jàngee lu bari. Ñu ngi laa jaajëfal, ñu ngi laa wane la ci kaw ci kanam, bul tiit, bul ragal, bul dellu gannaaw, ndax international sa baat, sa baat ku ko xam ne international nga. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy DJ si, ñun ñi nga xam ne ñooy dem si xew yi, fu mu nekk nii dinañ xam ne am nañ ay artistes. Wax dëgg ne Yàlla, kontaan nañ ci yow lool. Di la ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Foo bëgg a àgga, yal na la fa Yàlla àggali.
Amiin yaa rabbi.
Loo bëgg a def rek, yal na la fa Yàlla àggali si barke Yonent bi. Kon Jaawo, ñu bàyyi la ñëwaat tamit ci Faya Ngom.
Badou, Faya dafa woy lu am solo léegi. Xam nga mbugeel xoolut mag, xoolut melokaan, xoolut ndaw, xoolut góor, xoolut jigéen. Comme ni nga ko wax, xol la, te Yàlla moom moo xam lim dëxëñ ci biir xol. Xam nga xol tey bu génnoon, mu mel ni xar-xanam nit di ko gis, wala mu mel ni óom, wala mel ni tànka. Konoon ku nekk xam fan la féete, waaye Yàlla xam lu tax mu dugal ko ci biir xar dina dugal ko fa ba pare kaste ko, am fu sori fu mu ko def. Comme li mu wax, ñaara ko mun a fees, bànneex la wala naxar. Yal na ko bànneex yàgga di fees. Te mbugeel nag, Yàlla jël benn sidit boo xamante ne moom la jëlee ci xol, yóbbu loolu nag ba ci baaraam, ba ci baaraam ci boppam. Dafa ànd ak connectivity xol wala mbugeel boobu noonu. Looloo tax nit buy sëy sax, da ngaa gis baaraam bi la ñooy jël solal ko jaaru. Xam nga ñu bari xamuñ loolu. Baaraam bii ci boppam moo connecté, jógee ci loxo dem ba ci biir xol. Kon xol boobu noonu, mbugeel bi Faye di wax te loolu di ko fees, xoolut melokaan, xoolut melo, xoolut nit ki jikkoom wala leneen. Xool boobu noonu mooy seet nit ki xam ne kii laa amal, kii laa bugga. Ak nit ki nu mu mun di mel, wala mun naa am ne doyut keneen, waaye yow doy na la, nga romba koñ yi yëpp, romba kër yi yëpp, romba àddina yëpp, romba ñëpp. Ak ni mu baree nga tànn benn nit ne kii nii laa bugga. Kon kooku noonu la, ndax yow yaa xam li ngaa yëg sa xol. Te ñi fi woy mbugeel bari na, waaye saan bi nekk ci woy bii nii ak li ci Faye indi, macha Allah, tabarikàlla. Li ma waxaat rek mooy di appeal comme li nga wax. Xam ngeen ne Faye, ku dégg texte yi ak woy beeg baat beeg ni mu mun ak yar gim wàcc, yar gim def ci boppam ak ni mu wàccee boppam, kon Faye jar na moo jàppale bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sàkkuwaat ci nit ñi pour ñu jóg jàppale suñu sista bii nii.
Dëgg la. Dégg naa sax mu wax ne ndax dafa am koo xam ne daf ko ne aw te bëggut a dem bàyyi ko, te loolu mooy ngor. Te wax dëgg ne Yàlla, Faya, time bi jot na yow it pour nga wone sa boppa, xëccu di def ay show, ñi ñëw di la seetaan, ndax Gambia, wax dëgg ne Yàlla, bu ñu la si génne rek dara du fa des si musique. Te fu mu nekk nii, awa nga ku nekk si musique, koo xalaat rek baag nga ko si musique. Kon fu mu nekk nii, right time la yow tamit nga jóg wane sa bopp, wane li nga mun, nit ñi xam la sax, waaye nga gën a wane di def ay show, di organise. Lépp loo jóg pour def rek, ñun fa ñu ko waxee dinañ ci jóg taxaw si. Lépp show pour def ko, dinañ ci jóg, dinañ ci def ay advert. Luñ ci mën a def, nañ ko def pour jàppale la, pour Gambia xam ne Faya fu mu nekk nii pare na, ndax jàppale nga ñu bëri, aar nga ñu bëri, fu nekk nga awu. Te gis naa sa woy bi ak Samba Suso, dafa nekk woy boo xam ne dafa am solo. Woy bi tamit international la. Te ñun fii woy bi dañ ko dee tëgg si ngénte yi bu baax a bu baax a bu baax. Kon yow yàgg ngaa dugg biir Angleterre te ñëwuloo fi. Kon loolu ñu ngi la wax ne la gàcce ngalaama. Kon dama delluwaat ci track bi tuuti, su ko defee nga wax ñu ci track bi naka ngeen duggee ci woy bi nii, ci li nga xam ne mooy mbugeel, parce que daf ma dal. Te li ma dal moom fu ma jaar yuuxu. Ay waay saw.
Ay waay. Ndeysaan. Cey. Waa Faya, ñu ñëw rek ci bëggoon a xam ci track bi, naka ngeen ko dundee ak naka ngeen ko toogee ak lu waral track Mbugeel bi.
Waaw Badou, lii line up la woon. Nova moo ñu ooyoon ne ma ne dama toog fi rek mu call ma, mu ne dama fa am benn line up bu ma def, bëgg naa nga bokk si. Ma ne ko waa baax na, amul problème. So ñu dem, mu ne ma kenn du déglu sa morom daal, waaye yow yaa Sambu Suso, dama bëgg ngeen def yéen ñaar. Ma ne ko ah, boobu dinaa ci sawar torop. Léegi biñ ñëwee si studio bi, Sambu woy, mu ne ma li Sambu woy ci soose moom laa bëgg nga firil ma ci olof. So ma laaj Sambu lan nga wax, because of dégguma soose te dama ko bëgg a dégga, waaye nag dégguma ko. Bi ma Sambu waxale.
Dafa mel ni connection bi, ma ne ko dafa mel ni connection bi, Badou, foog naa Faye connection bi dafa am problème. Mu ngi wax lu am solo, moom moo Sambu niñ àndee ba woy woy bii nii. Wax dëgg, xam nga loolu ndaanaan la, ma ne ko loolu jikko ndaanaan la. Badou, Faye dafa mel ni connection am bi dafa dem.
Waa, si connexion bi la, waaye ñu bàyyi Jaawo nga continuer ci loolu, ci diggante woy bi moom ak Sambu Suso, muy diggante soose wolof, ndax Gambia ñu international la.
Xam nga ñaari xeet yooyu seen music dafa riche, dafa riche torop. Malinke seen music dafa riche. Faya firi li, xam naa dina dugaat, firi li Sambu woy noonu, mu woy ko ci olof. Ñoom ñaar nga déglu ni ñoo liyee, ni ñoo feccali wante. Mu ngi ko naan, man dóor nañ ma ci mbugeel, lu nekk dal na ma ci mbugeel, mu ngi wax loolu. Nga dégg Sambu naan ko ama ñii mooy rafetut. Ci Malinke naan ko loolu rafetut. Comme toroxal nit wala sonal ko ndax bugga na keneen, ñuy ko méttital, mu ne loolu du lu rafet. So lii daf laa won ne, macha Allah, xam nga comme ndaanaan dëgg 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 mooy mun a fekki keneen, ñoom ñaar ñu mun a def harmonie, mun a bokka mbir muy woy. Nga seet liñ teg nii, dafa mel ni nga teg bool, kubéer yi bari, nga tànn benn kubéer dëpp ko ci muy kubéeram. Ñoom seen musique noonu la mel, ñoom ñaar dañ full fiilante ci musique bi ak li nga xamante ne moom lañ indi ci texte boobu. Macha Allah, lu ama am solo la, Badou. Xam naa ne Faya xëj na connection bi mooy problème bi. Su duggee boo eggale musique yi, xam naa ñu bàyyi ko, bu ko defee ñu tënka, ndax xam naa ne Gambie moom seen connection problème la day nekk, rawatina si jamono nawet bi, Badou.
Dëgg la Jaawo, du ma def dara rek lu tegaat beneen tragam, su ko defee mbokki déglukat yi, fans yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñoom it ñu déglu ci. Ibou Guèye Mada, ñu ngi laa nuyu bu baax a bu baax, Guèye Nioro, ma ne ko borom xolaan, ñu ngi laa jaajëfal. Ñu tegaat beneen musique Faye Ngom rek, su ko defee su dugasee ñu tàggatoo, ñaanalante, ndax international artiste la te doomi Gambien la, te li muy def mun na ko lool. Te ñun fas ñëw indi pour Daw Sound International di taxaw di jàppale askani Gambia, di taxaw di jàppale suñu nit ñi, di taxaw di jàppale ñi nga xam ne mboolem koo xam ne yaa ngi def dara rek, dinañ try wane la, wane la askan bi pour wane ne Gambia benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Kon ñu déglu beneen track bi, su ko defee ñu continuer ak moom, incha Allah. Jërëjëf. Ndeysaan. Jërëjëf mbokki déglukat yi, waaye bii ci track yi Faye Ngom bi la, ñu déglu ko xam ne kii ndaanaan la te kii li muy def mën na ko. Ndeysaan. Fii si Ndaw Sound Entertainment. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ndeysaan. Dëgg la. Waaw, kon nga di dégg mooy Faya Ngom, ndaanaan bu mag ci biir Gambia. Jërëjëf Faya. Ñu ne woy dafa am, ak woyantu dafa am, ak woyandoor it dafa am. Faya yaa ngi woy. Ndeysaan. Waaw, jaajëfal, jërëjëf Faya, ñu ngi jégalu bu baax bu baax ci loolu, ci dog-dog bi.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
Waaw, Jaawo, yaa ci biir Jaawo. Ndeysaan.
Waaw, Badou, xam nga mbiri connection la, mbiri internet la.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam naa Faya du ñàkk mu am leneen lu mu bugg a edit yi.
Waaw.
Faya su amoon dara loo xamante ne moom la moo mébét ci musique am, lan la moo doon ak yan appel la Faya am pour def bala moo daaneel kàddoom? Ndi xam ne ñu mbiri internet la te nawet bi daf dee xaw a difficult. Te bëgguñoo nekk di ko luus, wax dëgg neex Yàlla. Waaye tey jii Gambie yëpp a ngi laa déglu, not only Gambie, mun ngaa wax ne the Gambians in the diaspora ñëpp ñu ngi laa déglu. Ndax Ndaw Sound dafa bari ñoo xamante ne ñoo ko dee follow. Bu dugalee li YouTube fu nekk la dee egga. Man dama dee toog léegi-léegi ñu def fi jotaay ni ay nit yónni waat ma ko. Mu ne loolu laa woon ne fi moo dem bari na. Te kenn xamul, mun naa am nit a ngee seetaan wala mun naa egg ci nit. Tey boo doon def appel wala sàkku pour jàppale, lan la loolu di doon, Faya? Lan mooy sa main tolof tolof? Lan nga feel ne tey buñ la ko defaloon Faya dem?
Nañu jàppale ma rek, ma def suma album bi rek. Suñ ma jàppale ma def suma album bi rek, yaakaar naa dina baax. Parce que loolu mooy suma mbébét. Def suma album, continuer suma liggéey, ndax ñun art bi rek lañu Yàlla sédda. Loolu yaa ma gën a xam. Ak Badou Ndaw moomu toog, ndax moom it beneen artiste bu mag la.
Dëgg la, jërëjëf Ngom.
Waaw, suñ defee loolu rek dina baax. Xam nga rek, doo dee mën a wax lépp. Waaw. Waaw, loolu la rek.
Ci wàllu album bi tamit, kañ nga plan ak kañ nga fas yéene pour génne sa full album bi tamit?
Bëgg naa ko after this COVID. Parce que man fi mu nekk mënuma def dara. Xam nga dëkk bu feebar tamit moom doo ko booleeg génne album, danga waar la.
Dëgg la.
Xanaa ñuy liggéey di denca. Di liggéey di denca ba Yàlla def ku nekk sawar koo déglu.
Dëgg la, si sa beneen si sa loolu daal nuyu, Ndella Faye tam laa nuyu, Ndella Faye la Faye la ziyaare.
Kooku suma baajen la.
Dëgg la.
Baajen ay baay.
Ba pare Ibou Guèye tam la ziyaare bu baax bu baax, Guèye ñoom ñëpp. Waaw, nga am ñoom bi la ziyaare, Fatoumata Dabo la ziyaare bu baax. Ñëpp a ngi laa ñaanal, ñëpp a ngi laa wax ne kontaan nañ ci li nga def sa musique bi.
Waaw.
Te am ci nañ ko trop. Waaye moom lii rek la mënal boppam. Gambie la dem te ñu ay suñu mbokki Gambie, ndax loolu moo ñu tax a jóg fu mu nekk nii. Taxaw woon ci nit ñi. Loolu dinañ ci incha Allah.
Ñaan rek.
Waaw. Kon Faya, ñu
Ma mun a
sa diggante ak ñoom Madjiguène, parce que foo jaar sànni si kanam tamit, sa diggante ak ñoom Mbaye Guèye ci wàllu musique, sa diggante ñi nga xam ne tamit ñoo am style biir Gambia, naka la seen liggéey mel fi nekk nii ci wàllu musique? Waaye rawatina tamit Madjiguène Mbaye Guèye, lan nga sànni si ñoom, ñoom mi nga xam ne yàgg ngaa liggéey ak ñoom, ak Bala Jigéen bu sa moom ay société si koom, yàgg ngaa liggéey ak ñoom ci wàllu musique. Kon lan nga mën a sànni si loolu si balaa ngaa tëj?
Waaw, Ajaratu Madjiguène Secka moom laa njëkk a liggéey.
Ki la jàngal baa nag moo la jàngal liggéey ñaxa jëriñoo. Kooku ma njëkk a jox micro. Maa ngi ko gërëm di xalal ma yoon wi nag. Ñu ngi ci musique nag. Ma suma mag. Omar, muy El Hadji Mbaye Guèye. Muy liggéey. Mu yàgg lool lool lool, ba léegi ngi liggéey. Ma nekk ak moom ci aar bi. Sangam tam oonal ma fi ba fo mu gaañu. Baas kese tam bi mu def maa ko ko aw. Mu nekkoon bu ma kontaan trop, moom tam beneen liggéey. Ooma ma awu ko. Fii ñi ma fi awu bari nañ, bari nañ, bari nañ. Mënuma compter ñëpp, waaye xam naa ne bari nañ. Sol Sam tam maa ko nuyu bu baax, di ko gërëm. Bay bu yàggu ba def single. Oo ma pour ma awu ko. Awu ko track boobu noonu. Ñeneen, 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 ñeneen. Mënuma lim sax, parce que yu bari ak ku ñëw wax ay baay bu mu borom tracks yooyu noonu nga teg nga xam ne muy Million Ba. Ñoom tamit ñu ngi def benn single boo xam ne maa leen si aw. Ñi ma aw bari nañ. So, aw ma. Badu.
Waaw.
Aw bari nañ trop, may ñaan rek ñu gën a jàpp ci liggéey bi rek, bu ko defee yëf mun a jëm ca kanam. Xam nga rek soo mënut a wax di jéem rek, nii laa demee. Loo dama gën a xam nag, mu ngi noonu toog. Moom xam nga ne man mu néew ma wax, dama try rek. Waaw.
Kon Jaawo rek, ba tey rek Jaawo mu ngi ci Affaire yi, kon Jaawo mu pare rek.
Ba pare.
Li Faye bëgg a wax, foog naa nga leeral ñu ko, foog naa dina am solo trop, Jaawo, ndax yaa ko gën a xam.
Badou. Badou. Li ma waxoon rek laay delluwaat. Fii koo fi gis mu guddal rek dañ ko tonxum. Kon dama bugga pour Faye ñun ñëpp ñu génn ñu jàppale ko. Maa ngi ko njëkkee suma boppa, dinaa def suma pledge. Waaye nag bugga naa every individual nga def sa pledge. Bu Yàlla tegee COVID-19 bi, incha Allah, dañ make sure ne Faye dugg na studio, génne na albumam. Because I can see her going really far in music. She has great potentials, and there is no doubt that she will do very well in music. Te buñ fàtte ne music dafay yokk réew. Président Senghor ba mu ñëwee, dafa seet li nga xamante ne mooy culture yi Sénégal, génne ko teg ko. Mu jàppale ndaanaan yi fa nekkoon. Bu daan tukki sax, ñooñu la moo àndal. Xam nga ñii dañu raise a national flag. Ni nga amee a national team, ñuy mun a dem in sports, ñëpp naan tey Cameroon wala tey Nigeria wala team bi ñoo def nangam ak nangam. Noonu la artiste di jaayee réew. Ñun amuñ ut, amuñ ngalam, amuñ diw. Aar lañ am. Kon li nga xamante ne moom lañ am, nañ ko foga ba mu set, bu mu taxa suuf, bu mu taxa punda, ñu jël ko wane ko internationally. Te maasi Faye yi are people that are willing pour ñu def loolu. Kon nañ ko jàppale. Maa ngi njëkkee si suma bopp, di saaku ci ñëpp nag, di appeal. Ba pare next cultural week, bugga naa benn dëkk, either London, London ñooy suñ mag, either London, Nottingham, Slough, Birmingham, Leeds or anywhere, nañ try ñu coone indi nañ Faya, wala ñoom Faya, ñoom Mbaye Gueye, ñu ci mun a indi, ñu indi leen. Bu ñu leen mun a indi as group moo gën. Waaye daal maa ngi loolu rek suma appel.
Dëgg la mbokk yi, yéen a dégg loolu di Jaawo, lii la si sànni. Kon man tamit maa ngi wax ne taxaw jàppale Faya si album bi nga xam ne loolu laa waaj a def. Te incha Allah dinañ ci taxaw si barke Yonent bi. Dinañ ci taxaw, luñ ci mën a jàppale rek dinañ ci ko si def. Ki nga xam ne mooy Faye moom bi nga xam ne mu ngi waajal rëy. Kon Faya, ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga tàggatoo mbooloo mi, waaye bala ngaa tàggatoo dañoo teg sa benn track, su ko defee ndax nekk waxtu bi may nañu ko, ñu teg track bi, ñu déglu ko bu baax. Te su ko defee tamit nga wax ak askan bi, Jaawo wax, su ko defee ñu tëj programme bi, incha Allah, ndax programme bi am na solo lool. Ndeysaan. Ay waay. Ay waay, saw. Ay waay.
Ay waay sama. Kay. Ay waay sama. Waaw, waaw. Cey. Ñu ne ku si nobanteeg sa waay rek, mbaa nga sa bugga sa libi boor, ñëwal ñu felloo. Cey. Ay waay, ay waay. Ndeysaan. Waaw, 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 mbokk yi, ma ne ko yéen a déggoon loolu di Faye Ngom. Kon album bii nga xam ne ñu ngi ko waajal, ñu ngi ci yoon, ñu ngi cee oo Gambien bi yëpp, ngeen jóg taxaw ci, di si ooyaat waa Yaram Arts bi nga xam ne tamit ñooy cultural week bu mag bi ci London. Ñoom tamit ñooy cultural week, ñooy andi Gambian artistes yi. Ñu ngi ñaan tamit waa Yaram Arts, di ñaan Job Malick mu bàyyi xel Faya, ndax Faye Ngom daanaan la te artiste la. Ak mboolem koo xam ne yaa ngi def cultural week international, ngeen bàyyi suñu artiste xel te ñu jóg jàppal leen. Waaye am nañ yaakaar tamit ci Yaram Arts, ndax Gambian artistes yu bari andi na leen fi. Kon suñ ko sasee dara rek dina ci am yaakaar lool. Ses ko ñoom Fatima yaay Njoog, ses ko ñoom Yaamu Fay, ñi nga xam ne ñi ñooy jigéeni Njoog Malick yi. Kon ñu ngi leen a jaajëfal, ñu jàppale seen artistes yi te xam ne seen baat benn la si baat yi. Kon Faye, ñu ngi laa wax jërëjëf, ndax nga oo nit ki mu ñëw uyu si la rek, loolu yombul. Parce que artiste boo xam ne nga da nga oyofal sa boppa, ku la oo jot la. Kon loolu ñu ngi la si jaajëfal, di la wax jërëjëf. Te oo nit ki mu ñëw rek, kooku war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a bu baax. Ku Ndaw Sound Entertainment génnee rek, Gambien si bàyyi leen ko xel, ngeen xam ne kii international la. Kon fa lay Faye, kon ñu ngi laa wax jërëjëf, ñu bàyyi la. Balaa nga tàggatoo nag, ñu bàyyi Jaawoo am lu mu sànni, den su ko defee Faye nga tëj programme bi. Waaye ñu ngi laa wax jërëjëf fii si Ndaw Sound Entertainment, la famille yëpp ñu ngi laa wax jërëjëf, jërëjëf loolu.
Badou, ñu gërëm la yow bu baax a baax a baax, ndax nit ki bala ngaa jëm jën, ndox ngaa njëkk a jam. Ndax biñ waxee programme bi danga ko rafetlu, taxaw ci joxe bés si saasi. Te loolu wane na sa oyofte, ba pare wane it ni nga jógee pour jàppale Gambian artistes yi. Te comme li nga waxoon rek laay wax. Suñ artistes yi réew yi buñ leen jàppalee, Badou, suñ boppa lañ jàppale. Ndax tey ku ci am dara, soo ko denca ci bank account, ci banque Gambie nga ko denca. Boo amee dara looy def, boo tey boo jëlee kooraakat mu jàppale la, comme Faye li mu wax, ngay dugg studio, mel na ni jox nga employment somebody else, koo xamante ne mu ngi ci réew mi. Kooku tey lu mu am, dépense ga moo yóbbu, njabootam la ko yóbbul, te Gambie la ñoo nekk. Yu mel ni kon da ngaa gis ne artistes yi ku leen jàppale, boo ekkatee sa dërëm def ko ci ñoom, buy tulaali bar sax wala tànka sax dina des sa réew ma te dina toxa ci nit ñi. Kon li ñoo wax dafa mel ni da ngaa reinvestaat, ndax réew moo gis mu taxaw fi rek, waa réew mi leen jàppale ñoo ci taxaw. Kon artistes yaa ngi nii, Faye ngi nii, ñu ngi leen a présent. Faye Ngom nekkut ku ees nag, wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen ko xamee, ku déggal lim fi def ak lim fi wëy ak ñim jàppale, di nga xam ne yàgg na ci yoon bi, te it li moo def mun na ko, ñeme na ko. Kon niñ leen ko jàppale, buñ leen ko jàppale, suñ boppa lañ ko jàppale, buñ ko jàppale, réewi Gambie lañ jàppale. Faye Ngom a ngi nii.
Ba pare tamit di si jëkkal mboolem koo xam ne tamit bëgg nga jàppale Faye Ngom, wala tamit bëgg nga contact pour Faye Ngom, waa Entertainment seen ndomba ma fa, seen yëpp a ngi fa. Nga nekk ci yoon international, ku ñu oo rek pour Faye rek, dinañ jot Faye ci lu gaaw. Lu ñu war a defal moom dañ ko defal. Kon Ndaw Sound mu ngay ubbi ndombaam bi pour Faye Ngom, incha Allah. Xam naa ne njaawat benn la Faye Ngom. Faye, yaa dégg loolu ci fii ci Ndaw Sound. Mboolem koo xam ne bëgg ngaa contact Faye Ngom rek ak bëgg ngaa jàppale, ñun suñ bunta yaa ngi fekk suñ
ndomba yaa ngi. Waaw, kontaan naa trop, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Dëgg la.
Suma brother sànq.
Waa, ñëwal Faye, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ma ne suma brother sànq la egsi, Alaaji Mbay gi loxo bi dafa jàpp.
Ndeysaan, Alaaji Mbay, waa, nañ jël Alaaji Mbay.
Na ñëw, na ñëw. Laa ilaaha.
Ñu jël Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay Koroma. Bilaay walaay taala.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Alaaji.
Cey Mbay.
Ibrahima.
Alaaji, ñu ngi la naan déwénati, di seet ay daa njaboot gi yëpp.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum jam ñale, salaamaaleykum. Salaamaaleykum Ibrahima Jawo. Salaamaaleykum Badou Ndaw. Salaamaaleykum Ndaw Sane, salaamaaleykum. Salaamaaleykum Serigne Diallo, nuyu naa la.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum jam ñale, salaamaaleykum Salaam Njaay. Salaamaaleykum Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Guèye.
Salaamaaleykum Badara. Maa ngi leen di nuyu di leen fay.
Dëgg la.
Man dama leen nuyu ba pare fay leen.
Ndeysaan.
Ibrahima, kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Badou, kontaan naa.
Dëgg la, Guèye.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Lii la artiste yi ñàkk. Gis nga ba corona bi dooree ba léegi, artiste yaa ngi toog, amuñu dara.
Wallahi.
Nguur gi sax daf ñu xalaatul pour jox ñu dara.
Ndeysaan.
Wallahi.
Xam nga dafa
Dëgg la.
Aar dafa métti.
Dafa métti.
Ñun ñooy artiste yi ñëw. Moo tax ñu ne ñu artiste. Ñun ñooy bégle di yeete. Lépp ñun ñoo koy def.
Dëgg la.
Yàlla, loolu la ñu Yàlla séddee. Waaye yéen ñi xam aar, ngeen daj ci aar.
Ndeysaan, billahi.
Lii bettuma ci yéen.
Dëgg la.
Lii bettuma de. Lii xam naa ne su yàppa yi meloon ni res, kon paaka du fa am yoon. Su yàppa yi meloon ni res, kon paaka du am yoon.
Dëgg la.
Waaye nag, comme li nga wax ci seen la rek. Ñun ci li nekk dafa métti.
Dëgg la.
Ñun kenn supporté ñu.
Wallahi, wallahi.
Te warta demee noonu. Ah?
Déedéet, wallahi warta demee noonu sax.
Ndeysaan.
Waruta demee noonu. Ñun kenn waruñu woon a ëpp xaalis.
Wallahi.
Waaye ñi ñu war a jàppale, kenn jàppale wuñu. Man musuma am cycle sax, saka moto.
Wallahi, wallahi.
Ah?
Wallahi.
Musuma am cycle, saka moto.
Ndeysaan.
Waroon naa am ku toog fële rek, oo ma ne ma Mbaye Gueye am caabi moto.
Dëgg la.
Incha Allah. Yàlla dina ko def, Alaaji Mbay. Yàlla dégg na la.
Wallahi dina am.
Gën a seen. Ah? Xam nga gën a seen su dawal moto. Ci yow wala ci Badou Ndaw.
Dina am, incha Allah. Wallahi dina am, Guèye.
Waaw, parce que li tax ma séntu ko ci yéen, yéen a ngi toog Angleterre di gëstu suñ aar bi fii.
Ndeysaan.
Ah? Ñu ne kuy raam di la yóbbaale, su amee moto yow wax.
Wallaahi, wallaahi.
Man de xam naa ne bu dee yéen rek ma dawal moto.
Incha Allahu, Yàlla na ko def.
Barke Serigne Fallou, parce que yéen da ngeen ñu bugga.
Wallahi, barke sa wasila, Yàlla na ko def.
Yéen jàmm.
Incha Allah.
Ah?
Ma ne ko dëgg la, te dina am sax. Laay dina am, Guèye.
Waaye Yàlla baax na, yal na Yàlla def jàmm.
Allahumma amin ya rabbi, ya rabbana.
Amiin.
Jërëjëf.
Mbaye Guèye,
Dog dog gi la, network bi fii dafa poor torop.
Dëgg la, waaye Mbaye Guèye, dañ bëggoon rek nga wax ñu si
ñuy jégalu rek. Network bi moo poor.
Waaw, Faya.
Waaw, waaye maa ngi
Faya, dañ bëggoon Mbaye Guèye rek mu wax ñu tuuti si yow.
May ñaan rek ngeen may ma tuuti rek, benn 2 minutes ma gërëm.
Waaw. Waaw, ku ñëw wax Jeynaba Jallow Sanyang, Seri Ibrahima Sanyang. Say. Waaw. Waaw, ma ne.
Waaw, ñëwal.
Maa ngi leen di gërëm ñëpp. Ma Lord Mayor, bàyyi ma ko gannaaw, Ibrahima Diawo. Seri Lama, bàyyi Mari. Badou, maa ngi laa gërëm bu baax, di la siyaare. Kontaan naa trop. Di jégalu tam, network bi rek la fii moo ñu xala sonal. Waaye maa ngi gërëm waaye yëpp, bàyyi ma kenn. Adama Mbuub, maa ngi laa gërëm, suma yaay boppa gi. Maa jigéen Seck, maa ngi nuyu. Suma pël bu rafet boobu nekk UK, maa ngi ko nuyu, muy Jeynaba Jallow. Seri Ibrahima Sanyang, maa ngi ko seet bu baax di ko nuyu, bàyyiwuma ko gannaaw. Suñu National Female Artist Association bi tam, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma leen gannaaw. Ñi ñu baax lañ, jàppale ma ba bugg a dee, maa ngi leen di nuyu. Alaaji Sehu Sarr, kontaan naa ci yow. Maa ngi laa seet bu baax. Ana Waaka Mbay, suma broda. Moom tam maa ngi ko nuyu, di ko seet, di ko ziar. Kontaan naa ci ñëpp daal. Ku lim rek juum ba doo matal. Waaye maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu suma waa kër jëkkër, suma njëkke yi, suma papa yi, suma family. Ci wàlli ndey ak ci wàlli ak suma mag bi nga xam ne mooy suma yaay, mooy suma papa. May bëgg a sori si moom, dama koy ñaanal rek wér. Yàlla may ko wér, yàggal ko fi, bay ko ak ñun.
Amiin yaa rabbi.
Ñi wér bari nañ fiñ toll. Tay bari na. Loolu dama kontaan si yow, kontaan si yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am ngeen jaaraama bu baax.
Jërëjëf.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Lot yow yaa waral nooni duñu réewoo. Jaaraama, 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 jaaraama. Yow yaa waral nooni duñu réewoo. Kontaan si yéen rek waaye.
Jërëjëf Ngom, jërëjëf.
Balaa nga Faye, balaa nga teg daal, bëgg nañ tamit ana kii, ana Mbay.
Alaaji Mbay.
Waaw.
Muuk na tuuti, muuk na tuuti. Network bi moo ñu doon fii tuuti.
Waaw, wax nga dëgg, waaw. Kon Faya, jërëjëf. Ñu ngi laa bëgg baax, di la jaajëfal. Di la wax ne tamit ñu ngi ci ay yoon ci ay affaire. Dinañ taxaw def ci li te di oo ñëpp tamit ne mboolem koo xam ne da nga bëgg a jàppale Faya, mbaa nga bëgg a contact Faya, contactal waa Ndaw Sound, Ibrahima Diaw bi, boo ñu contacté rek, di jot Faya ci lu gaaw. Kon Faya, ñu ngi la wax jërëjëf, di la wax ne la thank you very much tamit ci invitation bi nga
ñëw. Fàttewuma tamit Ses Ngom, maa ngi ko nuyu bu baax, big up to you Ses, maa ngi laa seet di la ziyaare.
Dëgg la.
Suma xarit bi.
Dëgg la.
Suma rak, suma xarit, maa ngi ko ñoon nan si nan si ñëpp, kontaan naa ci yow, jàpp nañ ci combat bi.
Dëgg la. Jërëjëf, kon Jaawo, ñu bàyyi la rek nga tëj affaire yi.
Waaw, Badou, ñu kontaan bu baax a baax a baax a baax. Dañ dee wax ne gaal lu mu fees fees yóbbuwaale, nuyul ma suma yaay, nuyul ma suma papa. Alaaji Mbay moomu dugga, fi mu duggee noonu la. Wax dëgg ne xam nga ne Alaaji Mbay, ku dégga mu àddu ak ni mu ekkatee, mu fàttali la Musa Ngom, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla taawi bàmmeelam, ndax xëjoon fi Ngom. Wax dëgg ne Yàlla amoon na fi place ba ca kanam a kanam a kanam. Waaye Yàlla moom, luñ de wax ne mbooti Yàlla du jërëmal mukk. Dëgg la, Musa dem na, waaye bàyyi nañu Alaaji Mbay. Ku dégga mu wëy, ku dégga mu lii, ku dégga Yusufa Ngom tam, wax dëgg ne Yàlla, sa xel dafa dem ci Musa Ngom. Kon Yàlla li ñu wax ne mbootam du jërëmal. Waaye yow it ñu ngi laa ñaanal sa carrière ci lii. Yàlla xam na lii éene gi, du ma ko wax sax, waaye Yàlla xam na li ci éene gi. Yàlla ñu tale jàmm. Yàlla baax na. Ñu bàyyi yëpp si loxo Yàlla, incha Allah dina baax. Badou, yow ñu ngi laa xaasal, di la xaasal ndaw, ñu ngi laa xaasal, ñu ngi laa xaasal. Wallaahi, Yàlla xam na yaa baax, ñu bari gi fekkat la. Yal na la Yàlla fay ca nam toolu. Yàlla dimbale la, jàppale la ba sa lii plateforme bi wëlbate ko nekk télévision. Yàlla mun na ko. Ñu ngi kontaan ci mbokki seetaankat yi, déglukat yi yëpp, di kontaan ci Faya, di dellu di kontaan ci moom ak borom këram ak seen waa kër, ñoom ñëpp nuyu nañ leen, commencé ko ci taaw ay Ngom ba ca suuf, ñëpp ñu ngi leen a nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Yete yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Jërëjëf, jërëjëf Jaawo, jërëjëf Faya. Kon ñu ngi laa wax ne la kon ba si kanam tuuti, incha Allah dinañ ñëwaat soobee Yàlla. Kon Faya, ñu ngi laa wax thank you very much. Yal na Yàlla fay la te Yàlla barkeel, Yàlla yokk affaire yi, liggéey bi Yàlla na ko jokk. Di la wax bye bye. Thank you very much.
Kon waa Ndaw Sound sa gannaaw, si kaw si kanam rek. Jërëjëf.
Maa ngi seen gannaaw ma ne.
Jërëjëf. Jërëjëf Faya.
Ibnu Abdallah, ya alamina, Muhammadu, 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 ya alamina.
Waa, jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi wax ne Ndaw Sound Entertainment tamit ñu ngi am suñ YouTube channel. Kon ñu ngi si oo ñëpp ñu ñëw taxaw ci, jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey Ndaw Sound, wane suñ artistes yi, wane si ñi nga xam ne ñu ngi def dara, wane mboolem koo xam ne yaa ngi ci askan bi di def liggéey bu rafet rek, nañ la wone, incha Allah. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax jërëjëf ci seen support, jërëjëf ci seen jàppale. Kan la woon? Faye Ngom la, mi nga xam ne mooy artiste, mooy ndaanaan, nekk biir Gambia, di woy lu rafet, di woy loo xam ne law la cat. Kon Gambia si ñu leen a oo, di leen wax ne Faye Ngom la woon. Kon welcome. Kon jàppaleen ngeen.
Indil nga ñu xéewal, gëm naa ma gën a wóor. No way, no way, no way. Indil nga ñu xéewal, gëm naa ma gën a wóor. No way, no way, no way.
Ndaw Sounds, everybody was waiting for Ndaw Sounds. Lord has helped us to have Ndaw Sounds.
If you need DVD and CDs, if you need audio and cassettes,
if you need video coverage for party, if you need mobile sound system, 'cause I know them are the best out of the rest. Everybody say,